Aouzu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Awnaka ya muinu wa bika nastain. Wa nusalli wa nusallimu ala ashrafi al anbiyai wa akramihim, sayidina wa mawlana wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa ala asna xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman kathiran mubaraka. Laqin lisaani waxlulan minhu luqad wa jaalahu dakiran wa shakiran abad. Hajartu min duuri walbuldaani li xidmati almuxtaari fi ljinaani. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu nuyoo lislaam, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di njëkke ci nuyoo yi ak ziyaar bi saahibul fadila al Cheikh Mohamed al Muntaxa ibnu Cheikh Mohamed al Bachir, di ñaan suñu borom guddal aw fanam lool te wéral ko, bàyyi ko ak sago ba mu yeggale mbooleem sumb yi nga xam ne naal na ko ngir liggéeyal ko lislaam bi sifa amma, yi nga xam ne itam naal na ko ngir liggéeyal ko sëriñ bi radiallahu anhu bi sifa xaasa, te lépp ñu ànd ko ak moom. Di ñaanal bu baax itam sëriñ Abo Mbàkke al Baraka, moom mi nga xam ne moo fi toog toogaayu Cheikh Mohamed al Fadal ak mbooleem njabootuk Cheikh Mohamed al Fadal gi yépp. Waaye ñi ngi nuyu itam di ziyaara bu baax Cheikh Mohamed al Bachir Mbàkke ñi nga xam ne moo nekk xalifab sëriñ Cheikh Hafsa ibnu sëriñ Mor Anta Sali, mi nga xamante ni tey jii ni jotaay bii nga xamante ni moom la ñu amal, Yàlla suñu borom dogal ci ak njabootam la ñu dénk barab bi, waaye jotaay yi itam ñoo koy taxaw. Waa kër sëriñ Hafsa yépp ñu ngi leen di ziyaara, di leen ndokkeel. Waaye sëñ Cheikh Jorel mi nga xam ne tey jii jotaay bi moo fi Cheikhul Xadim, jotaay bi moom la ko Yàlla dénk, mu yor ko di ko saytu, taxawaay yu am solo yi nga xam ne mi ngi ko fiy taxaw ci dëkk bu tedd bi, bu barkeel bii nga xam ne dëkk la bopp bu am taarix la ci yoonu murit. Te loolu sax moo ñu fi dajale ci ay waxtaan, incha Allahu taala, ak mbooleem njabootuk sëriñ Cheikh Coro gi ñëpp. Ñu ngi leen di ziyaara, bàyyiwuñu kenn. Di ziyaara itam bu baax a baax daaira Mafatihul Bichri bi nga xam ne moo lëkkale mbooleem sëti sëñ Cheikh Coro yi. Ñoo ngi leen di ziyaare zukuran wa inasan, kabiran wa saxiran. Naka noonu commission bi nga xam ne ñoom ñoo taxawu liggéey bu am solo bi, di commission culturelle bi, ca ka ca bopp ba suñ bay Sëriñ Mbàkke ak mbooleem njaboot gi ñëpp, ñoo ngi leen di ziyaare lu bëree bëri, di leen ndokkeel ci jotaay bu am solo bi. Mbokk yi, jotaay bi nag solo si rëy na lool. Li ko waral mooy jëf ji nga xam ne borom jotaay bi jëfoon na ko ci, mu doon circonstance yoo xamante ni yu jafe woon la ca jamonoom, di taarix boo xamante ni tey alam la ci bépp jullit nga xam ko, rawatina am murit. Buñ ne 18 fan ci weeru safar, xel yépp dana dem ca Cheikhul Xadim, rawatina nag génnam gu réy googee nga xam ne moom la doon wax ne: xarajtu yowma sabti saamina achar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Waaye waxkat ba dolli ca: min duurihi tudaa aw min daarihi tudaa bi Mbàkke baari bi izni xaalixil baraayal baari. Tukki boobee moo tolloo nag 18 fan ci weeru safar atum 1313, waaye tolloo ak 10 fan ci weeru août di 1895, di woote boobe nga xam ne tubaab bi woowoon na ko sëriñ bi mu war koo wuy ji ci tukkeem bu rëy bii nga xamante ni moo waral suñu jàmm ji, moo waral itam lépp li am ci yoon wi. Tukkeem bi mooy li ko sabab. Mu doon tukki boo xam ne nag bu rëy rëy la, danañ ci ñëw ci biir yi waxtaan. Waaye commission bi, niñ ko baaxoo di defee, commission organisation bi di waajal nag bis bi 18 fan ci weeru safar tolloog 10 fan ci weeru août, di ko amalee fii ci Mbàkke Baari, di bis boo xamante ni bis bu taarixu la, bis boo xam ne bis bu bëri ay njariñ la, waaye bëri solo lool. Ñu di ko waajal ci ay waxtaan, di ko waajal itam ci ay jotaay, jotaay yi xam-xam, di ci dalal ay woroomi xam-xam yoo xam ne seen yitte yépp ci xam-xam la, waaye ak gëstu turaasu cheikh bi, Cheikhul Xadim. Kenn ku ñëw Mbàkke Baari da nga xam ne dëgg-dëgg li ñuy tuddee turaasu al Xadim yi fii la fekk baax, muy kër gi nga xam ne fii la bàyyi ko, fii la jullee fajar, génn jëm ca tukki ba, dellusiwaatut ba ni mu wuyjee boromam ñu koy mujjee gis. Tukki bii nga xamante ni ngoonuk àjjuma ji nga xam ne ca samedi ba la war a génn, ci la bindoon xasiidam gu tedd googee ñu di ko tuddee xasbunallahu wa ni'mal wakil. Te xasiida googee bokk na ci ndigal li nga xam ne jot na ko ci sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ko ne ko: imshi la taxsal xarar, doxal te bul ragal aw waru, bul ragal dara lu lay jaaxal ci yoon wi. Ci xasida googu nga xam ne moom la bind, Doon ko ñaanee suñu borom mu sañew ko, suñu borom musal ko ci noon bi. Ba mu xëyee ca gaaw ba ca la tukki, ca la génn génnam googee nga xamante ni ci la amee ndam, muy génn boo xamante ni incha allahu taala tey jii li ñu fi dajale ci loolu la. Waaye nag li ñu ci gën a bégloo nag muy ki ñu fi dalal di borom xam-xam bu mag, di kenn koo xam ne ci njabootuk sëriñ bi la. Su ma nee njabootuk sëriñ bi nag day yaatu lool, waaye bu ñu tuddee Cheikh Mamadou Muntaxa des koy mën a tudd, ndax ku ko jegel lool ci njaboot gi la, doon kenn ci ñi nga xamante ni itam ñuy féetewoo sëriñ bi ci wàllum xasiida, ràññee ko ci lool, rawatina ci fulk boobee nga xam ne moom la ñuy jàng ca njaareem ci waxtu koor, nga xam ne moo koy wéttali mbokki jullit yépp, rawatina murid yi ci fan yi weeru koor gi. Di kenn itam ci ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi dël foofee ca Poroxaan, ñuy saytu njàng ma, njàngum soxna jaara ya, yor daara ja ci anam gu rafet, waaye di ab jàngalekat nag, di ab yarkat, di wuyoo ci sëriñ Abdoulahi Jaxumpa. Ñu bëree bëri miin ko, doon na koo xam ne yaakaar naa du jar di guddal ci ay présentation, ndax aw turam yaakaar naa yaatu na ba toll foo xamante ni jëmmam sax xëy na eggagu fa. Moom la ñuy fas yéene ànd ak ci biir waxtaan wi incha allah. Ngir bañ a gàttal, gën a guddal bokk, dañ koy jox kàddu gu mu nuyoo, su ko defee ñu ñëw ci thème bi, waaye ñëw itam ci naka la ñuy tegee suñu xutta bi nga xam ne incha allah moom la ñu fas yéene ànd ak bokk jullit yi ci tomb yi nga xam ne moom la ñu dëgmal ci suñu kanam incha allah. Kon sëñ Abdoulahi, bismillah, tafadal mashkura.
Auzu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi wa xayri xadimih wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Rabbi yassir wala tuassir. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk yu tedd yi, noo ngi leen di nuyu, di fab nuyoo bi di ko teg ci loxol Sëriñ Cheikh Jorel mi nga xam ne këram lanu yendu tey, muy kilifa gu baax, kilifa gu nosu, kilifa gu bëgg lu baax, kilifa gu bëgg Sëñ Tuubaa te doyloo ko. Nu ngi koy nuyu lu bare bare, di nuyu bokkam yu baax yi nu fi fekk, te ma gën cee ràññee Sëñ Fallu Mbakke doom, muy ku bari yitte, ndax lii bi mu xewee jamono yu yàgg yoo xam ne daanaka waxtu wu ne mu wax ak man téléphone ngir yitteel gu mu yitteel, ndax lii ñuy def fii ci Mbakke Bari liggéeyal Sëriñ Tuubaa la ci lislaam, liggéey la boo xam ne amatu naasi bépp a ko bokk, te dana feeñ ci waxtaan wi incha allah. Liggéey la boo xam ne Cheikh Mouhamadoul Muntaqa lañ koy defal, moo nekk ci bopp bi. Fii ñu koy defee nag, yàgg naa ko wax Serigne Cheikh, te lu ma gëm la. Dama ko ne jortu naa ne jamono ngi ñëw bala ñoo tàbbeete ci màggalu Tuuba, ay fan jiitu màggal gi, yoonu murit wépp danañ daje ci pencu Mbakke Bari, fàttaliku sëriñ bi, door a dem Tuuba. Loolu sama gëm-gëmu bopp. Te buñ demee ba ci kanam, foog naa ne dana am. Ñu ngi nuyu bu baax sëñ Abdou Lahad Ndiaye mi nga xam ne moom la ma sëñ Fallou booleel bi may ñëw. Di nuyu mbokk mu baax mi nga xam ne ñoo fi bokk yendu, muy sëñ Fallou Sylla. Ci bëccëg ba léegi maa moom ñu ngi waxtaan ci xam-xam ak soloy xam-xam ak jox guñ ko war a jox yitte. Fii nag, ni ma ko waxee léegi sëñ Cheikh, day barab boo xam ne bi ma duggee ci néeg bi di siyaare, dafa am yëg-yëg bu ma am, Man damay wax ne Mbàkke Bari jëlale naa dugg ci kër gi, waaye jaww ji rek boo duggee ci penc mi ba jaww ji tiim la, da nga xam ne am na lu fi ne, maanaam am na mbóot mu fi ne. Ku Yàlla dimbali dara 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 da nga am loo yëg boo duggee ci barab bi. Waaye damay wax ne mooy njaal beenu ku xam Sëñ Tuubaa ci yitte ak akuk dogu ak buur jëm ci Yàlla, fam njëkk a génne dëgmal boroomam ngir liggéeyi, foofa am na lu mu fa ba. Boo xoolee rek, boo xasida gi ni mu ko tënke, ci lay won ne sëñ bi aw fit la demee. Alladina qaala lahum nnaasa inna nnaasa xad jamau lakum faxshawhum fa zaadahumu imanan wa xaalu xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Xasida googu moom la sëñ bi tënke xasida gi ginnaaw bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ak moom ci imshi la taxsha darar, ci la xam ne moom dem gi dana am, du dajeeg dara lu muy ragal. Lu mel noonu nag, bu fekkente ne bi dafa am barab bu mu jóge war a dëgmal boroomam, te ñim ko war a àndal ay noon lañu, ay noon ñoo xam ne, ay noon yoo xam ne li leen taxoon a jóg, seen objectif mooy nërmeel lislaam. Raamun xifaada diinina al islaami bil kaydi wal ixraaji wal kalaami. Loolu mooy li tubaab li newoon ci tubaab yi, mooy nërmeel diine. Kon bu sëñ bi génnee ci néegam bii nu woon gannaaw, ñëw ci penc mi, dajale njaboot gi, wax ak ñoom ci benn jataay, xaajaat leen, wax ak beneen xaaj, dem ba waroor fas yi, woo ñaari doomam ñu dikk, mu dénk leen yem leen di dénk, dénk leen jumaay Tuubaa, ba noppi won leen ne leen bu noppee nii lay mel, te fii la leen ko wone. Moo tax bi jumaa ji noppee, sëñ Fallu ngi may wax ne Cheikh Mouhamadul Fadil dafa jóge Tuubaa ñëw fi ngir njukkal sëriñ bi, ndax fii la ko wone woon noppik jumaa ji ak ni muy mel. Foofu nag sëñ Abdou Lahad, yaakaar naa ne bu nu développé ci suñu waxtaan, addina danañ yëg ne sëñ Tuubaa mission bi mu amee woon mission salvatrice la, maanaam mission la boo xam ne muccuk ñépp ci lañ nekk, bu réussir te sëñ bi réussir na ko. Kon incha Allah bu ñu demee ci waxtaan wi dana ci gën a leer incha Allah.
Sëriñ Abdullah, ci muxaddima bu am solo bi, yaakaar naa bokk yi ñu topp xam nañu dëgg dëgg fan lañu war a jëm ci waxtaan wi, te moo di ahamiyatu xaybatul bahriya wa athaaruha, importance bi nga xam ne tukkib sëriñ bi am na ko ak jeexit yi nga xam ne def na ko, muy tomb boo xamante ni bu nangoo yaatu la, bu siiw la itam ci ni ko ñu di ko waxtaane. Waaye ci facette bii nga xam ne sëriñ bi taqdimal nañu ko, yaakaar naa danañu dugalaat ci beneen mawdu boo xamante ni néew nañu di koy dégg ci aw waxtaan. Te li mu njëlbeene ci ay kàddoom rek dafa doy sëkk, muy njàmbaar gi nga xam ne sëriñ bi am na ko ak doyloo sunu borom. Ndax aaya boobu nga xam ne mooy wax naan xasbunallahu wa ni'mal wakil, daanaka dafa day dayob tawxid, wéetal sa borom ak jox ko sa lépp, bàyyi ko sa lépp. Loolu dafa mel ni sëriñ bi loolu la am. Waaye bu ñëwee ci asaar itam, ginnaaw a daawatu ila tawxid, waaye daawatu tajdid, muy yeesal gi nga xamante ni daf ko yeesal diine, ndax sëriñ bi yoonu murid dong yitteelu koon, kon day gàtt, day xat, waaye gën naa yaatu loolu humanité bépp. Ndax ba mu demee ba naan di ñaan sunu borom naan ko irham jamii al wara, yërëmal mboolem mbindeef yi. Kon wooteeb sëriñ bi dafa mel ne li ko taxoon a jóg mooy fexe ba suñu borom yërëm mbooleem jaam yi. Kon loolu sëriñ bi dafa mel ne ci waxtaan wi incha allahu danañ ci dégg itam lu bare bari ci effet yi nga xamante ni wala jeexit yi nga xam ne tukki bi am na ko. Tukki bii nga xamante ni métti woon na lool, jafe woon na lool, circonstance yu méttee métti, dem bàyyi sa njaboot. Xusuur ya xallat wal ahlu anni tafarraqat li matxi allazi anhu l madihu xasiru. Nga xamante ni wax nañu ne ba njaboot gi, sëriñ bi bi mu tukkee génn wañ njaboot gi ginnaaw rek, daa di tàmbali def effet ci daara yi, ci ñu di koy lakk, tasaare dongo yi, ba.
Ba kenn ku nekk wutali barab dem fa làqatu ngir làq sa pas-pas ak làq li nga xam ne mooy ndonal sëriñ bi, ba sëriñ bi ñibbisiwaat ak jàmm. Kon sëriñ Abdoulahi, dañ lay bàyyi nga développé foofu incha allahu taala ci biir tomb bu am solo boobu nga xam ne moom la bokk yi tànn. Bismillah.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdul Ahad. Ñu ngi ñaan sunu boroom subhanahu wa taala mu defal nu tawfiq ak barke ak ndimbal ba li fi rote doon lu mën a jariñ àddina bépp. Ñu ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne lépp a ngi ci loxoom te dara génn ko, waxtu yi ñu tollu tembe ci pàkk bu laab bi ñu toog, moom mi not lépp, moom lépp, sañ lu ne, Yàlla na nu defal jàmm ci réew mi ba nit ñi gën a tal seen bopp, gën a tal Yàlla ci jaamu ko, ndax loolu moo nu fi indi. Sëñ Abdou Lahad, mission sëñ Touba bi dafay mission boo xam ne beruwul. Sëñ bi ñëwut lislaam, ñëwut fekk lislaam di ab dëkk, mu sanc ci gannaaw dëkk bi tudd lislaam. Daawa bi day daawa boo xam ne dafa am cosaan. Sunu borom boo gisee mu bëgg ñuy fàttaliku bisi niti Yàlla yi, day doon ay bis yoo xam ne ya ca juddoo ci yu baax, ya ca juddoo ci yu am njariñ, ya ca juddoo ci xetti li mbindeef yi, ña ko doon def dafa am lu leen ca fekk. Te moo ne sunu boroom a leen yónni ci jaam ñi ngir bëgg jaam ñi mucc, moo tax mu yónni leen. Ñooña nag dafa am yu leen ca fekk ci ay nattu ak i coono ak i tartar ak i metit. Benn daawa bi la, benn woote bi la, mu am istimrariya, maanaam mu am succession, am suite boo xam ne ku ci dikk rek fi sa moroom bàyyee ngay jële. Moo tax suñu boroom bëgg ñuy fàttaliku bisi gaañooñu, ndax li muy juddulaat ci ay xeeti njariñ. Wa dhakkirhum bi ayyaamillah inna fi dhalika la ayatin li kulli sabarin shakur. Dellu wax ne laxad kaana fi xasasihim ibratun li ulil albaab ma kaana xadithan yuftara walakin tasdiqa alladi bayna yadayhi wa tafsila kulli cheyin wa hudan wa rahmatan li qawmi yuminuun. Kon suñ boroom dafay bëgg ñuy fàttaliku loolu, ndax ibra bi ciy jóge, maanaam waar gi ciy jóge, di dalaat ci kaw waxtu wi ñu toog di ko fàttaliku. Ña fekke époque boobu, lim leen mën a fàttaliwaat ci yu fi jàlloon ci ay njariñ, yu fi jàlloon ci ay metit, ndax noonu loolu dana dolli ñaar: dana dolli sa pas-pas, nga xam ne lu baax yombul, rawatina lu jëm ci Yàlla, dana dolli sa yitte, dana la dolli ak muñ. Loolu ala kulli haal mënta ñàkk. Beneen bi ci topp mooy Yàlla di buur boo xam ne li muy man lépp, li muy man lépp, tëlewu dara dara. Amul kenn koo xam ne dana am lu am njariñ lum la jox, ñépp war koo jariñoo te ay nattu topp ci. Afa xasiba nnaasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun wa laqad fatanna alladina min qablihim fa la yaclamanna allahu alladina sadaqu wa la yaclamanna alkaadibin. Ndax loolu it suñu borom da koy soxla. Bu fekkee préparé na la ngir aw askan ba yabal la, faaw nag mu nattu la, xool ba xam ndax yow imaan gu dëgër a nga ci yow, goo xam ne ci lay sukkandiku defal la lim la bëgg a defal, wala boog nekkut ci yow. Waaye loola du ne bëreet rek may la loolu ci yombal nga am ko amin wu yomb te ay nattu gungewu ko, Ay fitna gungewu ko, ay coono gungewu ko. Loolu nag laa wax ne dafa am istimrariya. Boo gisee yonent yi alayhimu salaatu wasalaam yu njëkk ya, ñoom ñëpp benn daawa bi la ñu indi. Xaala yaa qawmi abudullaha ma lakum min ilahin gayruhu. Moo leen lu leen dal moo leen ko teg. Ma lakum min ilahin gayruhu. Yàlla képp ngeen am ci buur. Ah, ñu daldi jël loolu fas yéene ñiñ ko indil dégg ko te nangu ko. Loola it ñu teg leen ca lu nekk, ñii ñu dóor leen, ñii ñu rey leen, ñii ñu tëj leen, ñii ñu tuur seen deret, ñii ñu embargo leen, xeeti nattu ak xeeti coono yu nekk ñu teg leen ko. Waaye fekk na suñ borom, dégg ngeen li mu waxoon ci njëlbéen ga, du leen bàyyi noonu rek ci imaan gi fees na dell sama xol, gëm naa Yàlla, mu baleen ca te nattuwu leen. Loolu mënta nekk. Ndeysaan, am na kilifa gu baax goo xam ne mi ngi may nettali lu am solo, te daanaka ci yooyu la bokk, mooy Cheikh Mouhamadul Murtada ibnu Xaadimu Rasul. Bi ko tawat ji dalee, defe naa ni ma ko nettalee mooy ba tànk yi sadd sonal ko lool, mu war a jógee Touba dem faju ji Maroc. Sëriñ Moussa am Sëriñ Abdul Xaadir ñëw seet si ko, gis ko bi mu jëmee ci oto bi, doxin wi ni mu tare ci moom. Mais Sëriñ Moussa Abdul Xaadir di ko xool ba ci yàgg mu jooy, ne ko: "Yàlla de mooy buur boo xam ne neexut a xam, waaye yéen de, laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, yéen day wusa yi leen Yàlla jox, jox ngeen ko Yàlla ni ngeen ko ko war a joxe. Kon bu ngeen demee ba tollu fii, ngay gën di gën a bëgg Yàlla, moom mu gën lay nattu, lu metti la." Nee na kàddoom dafa daan rek sëñ Murtala tàmbali: "Afa xasibtumu an tadxulul janna wala ma yaatikum masalu alladina xalaw min qablikum massathum albasaau waldarraau wa zulzulu xata yaqulu rasulu walladina amanu maahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib." Ba bi mu duggee ci oto bi, ki mu àndaloon nee na ma ba bi muy àgg Maroc loolu lay tari. Nga xam ne kon suñ boroom mayewul dara ci ak yombal. Waaye bu demee ba war a faj nag, buñ de bu la yabalee ci aw nit ngir nga gindi leen, ñu di la nattu, di la fitnaal, di la teg ay coono ba fayul la des ci nag, buy fay dara du manqué. Bi mu demee ba xam ne ñii nag fii lañ mujj ak ndawam yi mu yónni, te ndaw yi ay ndaw rekk lañu yu indi message ub sunu borom war koo jàllale, ñoom ak mbeewte jàpp leen, ñu songu ñooña di leen fitnaal. Bi suñu borom taxawee ci faj ko rek, dafa aaya ji dafa wàcc: fa kullan axadna bi danbi wa minhum man arsalna alayhi xaasiba wa minhum man axadathu sayxa wa minhum man xasafna bihi al ard wa minhum man agraqna. Kenn ku nekk ci yow ak façon mbugal bi nga xam ne sunu boroom subhanahu wa taala def na la ko. Ba ni ñu egsee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolu ñu njëkk ña muy ulul azmi la ko Yàlla teg ci ay xeeti nattu ak i tartar ak i metit, te ay ndawi sunu boroom lañ yoo xam ne Yàlla moo leen yónni ci jaam ñi, maanaam Yàlla moo leen tànnal boppam yónni leen ci jaam ñi. Nattu yooyu nag bi mu egsee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yéen ñëpp jàng ngeen ci taarix li mu daj. Mën nañ ne buñ ci duggoon tey mën naa jeexal temu li nu tax a jóg, waaye bu ngeen gisee ma laltaayale ko nii, mooy daawa bi benn daawa la. Sëñ Tuubaa da koo jël ngir tajdiid ko, waaye Yàlla mi yónnee li mu yónnee benn yónnent bi la, ñoom ñëpp a ko bokk. Bi mu ñëwee ba egsi ci loxoy sëñ bi nag, daf ko war a tajdiid bu baax a baax, yeesalaat ko. Mooy li ma leen wax léegi sama introduction, ne leen sëñ bi ñëwut fekk lislaam di dëkk mu sanc ca gannaaw dëkk ba tudd lislaam. Déedéet, biir dëkk bi tudd lislaam la sanc, fas yéene lu fi yàqu woon ginnaawam. Sëñ Tuubaa doon malage turel bi nga xam ne, turiyel bi nga xam ne fu fett fett am moo koy fattaat. Looloo ko boole ci liggéey bi, muy mission bu diis. Waaye yonent bi alayhi salaam, xam ngeen ne yéen itam niñ ko waxee léegi, bi daawa bi ñëwagul ci moom, ñi mu bokkal ñëpp am nañ ci moom cofeel, bëgg ko lool, safoo ko, wóolu ko.
Waaye ngir won leen ne kon mbirum Yàlla woyefut, bi ko sun boroom yónnee bam taxaw ñemmeer lu wax ko, lan la ko jural? Ay noon, ay noon. Te ku ne xam na ne Abu Lahab ci boppam moom am na jaamam boo xam ne bi yonent bi alayhi salaatu salaam juddoo rek dafa libéré jaamam boobu di Suwayba faraxan faraxan ci li yonent bi alayhi salaatu salaam feeñ. Waaye gis nga bi mu taxawee ne Yàlla ma yónni, lu mu ko wax? Tabban laka saa'ira haadha al yawm. Tàmbali di ko wax lu kenn munta dégg. Xeeti nattu yu ne ñu teg ko ko, xeeti mbugal yu ne ñu teg ko ko, jàmb ko. Am na, xam nga Abu Lahab dem na ba àgg sax ci ay doomam yu denc doomu yonent bi alayhi salaatu salaam, mu ne leen fase leen leen, te ab sëye leen boole woon muy mbokkam. Gis nga kooka la mu daj, waaye lu ko suñ borom wax: fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Ndax kat na nga xam ne la ma tegoon ñee, loolu yi laa la teg, kon faaw nga muñ ko. Moom itam muñ ko nekk ci. Xam naa bu timis jotee rek ñu kii jot na. Waaw, ah, buñ jullee continuer, ah, des na, ok. Moom itam mu muñ ko muñ gu rafet a rafet a rafet, ndax bi ko suñ borom ne fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, da koo def fasbir sabran jamilan, ndax mbir mi soree tut, muñal rek. Mu muñ ko muñ gu rafet bala ko cay fekk fekk ko ca mooy.
Ñoo ngi sof rek ci fi ñu toll woon léegi bi ñuy nodd. Ni ma ko waxee woon léegi, daawa boobu muy i'laa'u kalimatillahi al-ulya boobu ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon. Ci ndigalul boroom, jeexal ci léppam ba am ci ndam. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ne nafida fi ridal ilahi saayuhu wa qawluhu wa xawluhu wa ra'yuhu. Ndigalul Yàlla la ko jeexal ci xettali jaam ñi ak gindi leen. Loolu nag laa wax ba tey ne luy wéy la, ñu di ko donnante, di ko yeesal. Sëñ Tuubaa moom bi mu ci egsee, li ñuy njëkk a jàngat ci sëñ bi mooy taxawaayam yi nga xam ne yàgg na koo taxawee bi mu daataan tàbbi ci lii ci boppam, ana ci lan la nekkoon. Ndax foofu ñun war nañ fee jànge ne nit ki étape bi mu toll waru koo jéggi dem ci yeneen étape bàyyi ko fi. Mooy sëñ bi, bi fi sëñ Mor Anta Sali nekkee, ku ne xam na ne sëñ Tuubaa musta samp, musta sempi, maanaam dafa topp waajuram ca na mu ko war a toppee ba làq ngërëmam ci wet yépp. Métier waajuram mu nekkal ko ca bi sëñ Mor Anta Sali nekk, gannaawam mu wuutu ko ci ba tajdid bii nag dab ko, di loo xam ne ndigalul sunu boroom la lu rot ci moom, ci ñi mu àndal, mu yéege seeni yitte, maanaam mu tarbiye leen. Fekk na tarbiye boobu ku ne xam na ne mooy bi yonent bi alayhi salaam doon def ak saxaaba yi, waaye jamonoy sëñ bi loolu mel na ne ràpp na bam jar, bam yar yeesalaat, mu dal ci tab bi. Gis ngeen moo ko waxal boppam, moo ko jotale it ak noon yi ko songoon, ndax dafa bind wax ne génn nañu ma sama suuf te bañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax ñu génne ma. Loolu mooy bañ mission bi yonent bi li ko taxoon a jóg. Mbañeel googu noon yi amoon, mbañeel googee moo wéy ba léegi, parce que même noon yi ñoo fi nekk, amut daanaka ak wute. Xëy na li leen di wutale mooy ay der, ay der ak i couleur, waaye même noon yi ñoo fi nekk, mooy bañ Yàlla. Moo tax mu ne qad axrajuniya min ardi li bughdihimu xayral waral Mustafa wal kullu du damadi. Ñoom ñëpp añaana yonent bi alayhi salaam moo tax ñu génne ko. Diine jooju nag la wax ne moom la fas yéene yasal, ndax moom la jàppe diine, moom la jàppe diine, ndax moom la suñu borom wax ne mooy diine. Inna diina inda Allahi al islam wa man yabtaxi xayra al islaami diinan falan yuqbala min.
Moom mu ne kon mbiram du ko weesule loolu, ci tajdiid boobu ci lay nekk. Daal di soobu jox Yàlla léppam. Diini ya inni muminun billahi wa rusulihi maa kitaabillahi, aslamtu wajhi lil ilahi llahi maa al awamiri min al ilahi, daawtu kawni mahda abdillahi wa mahda xaadimi rasulillahi. Nga xam ne weesuwul diggante boobu. Mooy moom jaamu Yàlla képp bu dara koojut. Moo tax gis nga mu jëfandikoo baatub mahd boobu, nga xam ne lu pur lay doon, dara du ko kooj. Wa mahda xaadimi rasulillahi, génnut diggante bi. Loolu nag mu liggéey ci ay liggéey yoo xam ne nii yu rëy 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 ca yaatu la, ni ma ko waxee léegi. Ndax sëñ bi ñi mu nekkaloon ñëpp, kenn ku ci nekk lam séqoon ak yow te muy bokkuk diine gi, sàmm na ko ni mu ko war a sàmme. Waaye juram bi mu nekk gërëm na ko ndax liggéeyal na ko. Wax nañ ne sëñ Mor Anta Sali ci nekku sëriñ bi ak moom, sëñ bi joxoon na ko léppam, ba lépp lu mu masaan a gis ñu ne ko sëñ bee ko moom, sëñ Tuubaa ko moom. Nee na loolu damay dellu toog, ndax xam naa ne lu jëm si ci man la te egseegul, bu dee lu sëñ bi moom. Mu liggéeyal ko kon, ginnaawam mu téyel ko liggéey bi, di ko ko sàmmal ba ndigal li nag rot ci kawam. Sëñ Tuubaa li tax mbiram yéeme mooy ni mu def ña ko jiitu woon, ni mu leen def ak ñi mu fi fekk ni mu leen def, ak moom mbirum boppam mi mu indi. Ndax dafa toog rek, dafa revisiter, dafa xoolaat ñi doon liggéey ci lislaam. Kenn ku ne xeeti liggéey ya nga liggéey, mu nawal la ko, jàppal la ko, ñaanal la ci ngërëmul Yàlla, bàyyee la sab yool. Maanaam damay wax ne ñaanal la ci Yàlla loo xam ne yow ñaanaloo ko woon, yéen ñaanaloo ko woon sa bopp ci sa borom. Noonu la def. Kenn ku ne mu naw la nag, waxe ko nu ne. Booy yër ci ay mbindam da nga gis ne ñi doon liggéey bu njëkk, kenn ku ne sëñ bi am na considération bu mu la joxoon ak jàpp bu mu la joxoon. Waaye am na bis nag mu wax baatu wolof bu leer, nga xam ne waxu ko ci arab, ci wolof la ko wax. Te loolu mooy li nekk, mooy daf ne ñi ma jiitu woon di liggéey ci lislaam de, ñoom ñépp yóbbaale nañu samay ngërëm, ndax bi may egsi man, lislaam dafa mel ne fasu naaru góor wu rëcc. Ñoom ñu dàqal ma ko ba jàpp ko, waaye bi ñu ko dàqee ba jàpp ko nag, dundu fas wi lañ amut, man la ko Yàlla jox. Moo tax ñoom ñëpp yóbbaale nañu samay ngërëm, ndax fas wi rëccut mooy diine. Waaye biñ ko jàppee ba yeew ko nag, lu ko dundal loolu man la ko suñ borom jox, muy xont bi. Bi nga xamee ne ñi fi nekkoon, ni ma ko waxee léegi, càmbar na leen, xool leen, fenn fu ne mu daa fa dem, ndax sëñ bi mooy koo xam ne fu mu mas a dégg lu baax dem na fa, fu mu mas a dégg borom xam-xam seeti na la, boo dundut sax ñëw na ci sa barab. Maanaam kon dana am ci yow xam-xam bu ko leer ci sa taxawaay bi nga amoon sa digganteeg diine ak li la diine jaraloon. Léegi nag bi mu defee noonu ba sëñ Mor Anta Sali jóge fi nag, moom mi nga xam ne moo doonoon kilifaam, mu def mu bàyyaa nag ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Mu def mu bàyyaa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mubasharatan. Nga xam ne léegi amatul geneen kilifa gudul moom, ndax visité na fépp, fenn fu ne la fa ne xam na ko, jarabu na leen, ñenn ñi liggéeyal na leen bañ jox ko lañ am. Waaye taxul nag mar wi mu yor moom, mu gisagul fu mu mën a sëgg naan fa ba màndi. Bi mu gisee yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag, te mu waxoon ko ca njàlbéen, la mu waxoon ne bu ma ñëwoon fekkuma ci moom benn jeexit bu dul ne suuf si ci la daan dox, asamaan see ko daan tiim, muy xool biddiw yi, sama dëggug pas-pas dana ma may ma jot li may wut ci moom. Mu daal di jaayante ak moom nag ci liggéeyal ko. Ubaayi'ul yawma rasul al Mustafa bi xidmatin wa asalu llaha al wafa. Dalaltu aabidan xadiman lir rasul min aami ayshasin ila aami rahil. Léegi def na rupture nag ci képp kum seqaloon dara, talatut, booleetul ci boppam fi mu ne ku dut sunu borom subhaanahu wa taala ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Fekk na ni ma ko waxee léegi, muy ndigal lu jóge ci boromam ci na yar ñi mu àndal ci yitte.
Ndax yitte jooju mooy yitte ji yonent bi alayhi salaatu salaam doon yare ñi mu àndal. Moo tax da ngeen dégg ci wolof ñu ne sëñ bi daana wax murid yi ne leen na ngeen xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam mooy sama baay ci diine, waaye yéen saxaabatu rasuul yi ñooy seen baay ci diine. Moo tax naar am na naar bu ko wax ne yaag yonent bi xarfan bi xarfin yéen a bokk nu ngeen daan yare. Antal murabbi kama rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin fama fil jili sharwaaka. Waaw, ni yonent bi daal alayhi salaatu salaam doon yare, noonu nga daan yare. Loolu def na taasiir, def na jeexit ci ñi àndoon ak sëñ bi, te kenn ku ne mu am lu mu def ci yow. Koo ci gis tudd Yàlla ngir melo wi ko Yàlla joxoon. Léegi laa koy nettali sëñ Fallou si la ci néeg bi, ni sëñ bi cuubee jikkoom ñim àndaloon. Ma koy nettali na ko ci Kawlax Ibnul Arabi Ñas, damaa jóge Poroxaan ñëw di defarul sama oto, gis kër gu dend ak fi ma koy liggéeyloo, ñu ne ma moo fi ne, ma dugg fa di ko siyaare ngir nim def yoon wi, maanaam li ko yoon wi jaral. Ñuy waxtaan mu nettali ma, Ibnul Arabi ne ma sëñ Tuubaa day dafa talqiix jikko yu baax yooyu ak ragal Yàlla gi ak melo wi, da ko talqiix ñi mu àndaloon. Daal ne ma loolu firnde ji ma la ci jox mooy sëñ Mbàkke Buso mas nay tukki ci barab tase fa ak sama baay, waaye Alxalifa Ñas. Nee na bi sëñ Mbàkke tollee ci def ay nawaafil, nee na sëñ Xalifa di ko xool bi muy jàng suuratu Yaasin ba ci wamtaazul yawma ayyuhal mujrimuun, nee na sëñ Mbàkke di jooy bal cër yépp di lox. Nee na sëñ Xalifa Ñas di ko xool ba ci yàgg mu ne ah man de sëñ Tuubaa mi jaaxal na moom, mbubbum ragal Yàlla mi mu sol solal na ko ñi ko jege ñëpp. Loolu noonu la leen def ba bu ngeen di am na xasida goo xam ne xëy na ñi ko am bariwut, mooy alxaadi ma Jaxate Kala bi mu sàkkoo ci sëñ bi mu abal ko ñu ko liggéeyal ci ay toolam, te xaali mag la, sëñ Mor Anta Sali la jamonoon teel. Waaye bi mu gisee mag ñooñu ko sëñ bi jotoon na jox melo yu baax yi ne ci ñoom ak jikko yu baax yeeg ragal Yàlla geeg maandu gi, mu di leen xool, di leen settantal, di leen settantal. Bi mu leen di tawsif daf ne murabbawna qad gaddu min aswaatihim gadda ka absaarihim xatta yudannu maan marda. Sëñ Tuubaa da leen a yar ba koo ci gis jàpp ne dafa tawat, ndax doo ko dégg mu wax. Ni ñu yare seeni làmmiñ ci wax lu ñu wërta wax, noonu la ñu yare seeni gët ci xool lu ñu wërta xool. Waaye la ca gën a yéeme, dafa wax ne da leen a dañoo boole pëstéefub liggéey ak pëstéefub jaamu Yàlla. Pëstéefub liggéey ak pëstéefub jaamu Yàlla lañ boole. Wa maa rafa'u al aswaata illa bi dikrihim wa maa aqaru al awqaata naflan wala farda. Foo déggee ñu yëkkati seen làmmiñ dañuy jàng Alxuraan wala ñu tudd Yàlla. Waxtu moom duñ ko faat, duñ ko yeexal. Jëlale naa waxtu naafila, waaye waxtu farata sax duñ ko yeexal. Loolu kon sëñ bi talqiix na leen ko, muy bëgg Yàlla ak nangu koo jaamu bu baax a baax. Te loolu dafa wéy wéy gu doy waar sax, ndax bi nga xamee ne sëñ bi làqu na suñuy làqu na, maanaam génn àddina, ku ne xam na ne ci taarix wax nañu ne bi ñu koy defar ba jël ko dugal ci këram, foofii la fajar jote. Sëñ Mbàkke Buso ne nañ ko bàyyi nii dem julli ji dikk àggale liñ doon def, ndax loolu la ñu jàngaloon. Leneen luñ def lu dul lii dana nu yaraangaal, ndax loolu la ñu jàngaloon. Ñooñi na ma ne noonu la leen sëñ bi defoon, boole ko pëstéefu jox sëñ bi seen lépp. Moo tax xaali ne giñ naa ci sunu borom ne li ñuy bari bari pëstéef ci seen diggante ak seen borom ci nangu koo jaamu, bu leen sëñ bi génne loon génne loo woon noon yi songu sëriñ bi, danañ yëngal suuf si, ndax noon yay génn ba jeex wala ñu dee ba jeex. Watallaahi law kaana al murabbiya qaadahum li yanfu an il ardi al ida zalzalul arda. Danañ génn ba jeex. Mission bii nag mooy mission bi traumatisé tubaab yi, ndax léegi tubaab yi ñëw nañu ci réew mi indi seeni projet de société, mooy soppi ñiñ fi fekk ay tubaab. Maanaam li jotale sëñ bi ak tubaab yi dëgg mooy baat boobu ngeen di dégg, muy baatub at tanassur, tansir. Tansir Mooy soppi réew mi ay tubaab. Projet yooyu lañ amoon, ndax tubaab yi looloo leen taxoon a jóg. Afrique fu ñu fi dugg fu nekk, la leen tax a jóg ca africain ya mooy soppi leen ay tubaab, soppi leen ay tubaab. Ndax beneen bi moom, sëñ bi fekk na mu installé wu ba noppi, muy domination économique. Économie bi teg nañ seen loxo, te ba léegi gis ngeen li xew, mooy tubaab yi li ñuy am ci ay avantage ci réew Afrique, réew mu ñu dugg lañ fay am kenn xamul nu mu toll, dañuy jël rek di génne. Donc économiquement parlant, dominé nañu réew mi ci économie, liñ ci soxla lépp jël nañ ko. Waaye beneen domination bi nag moo tax Sëñ Tuubaa futtiku, mooy domination culturelle, mooy fexe ba soppinu ay tubaab. Li may wax bi may expliquer nii nag mooy côté zahir bi, moom côté zahir la, waaye côté baatin bi tax sëñ bi génn réew mi dem Gabon, loolu leneen la. Loolu moom yoonu tubaab yi nekku ci, ndax tubaab yi moom biñ songook sëñ bi rek, liñ ki ñu jàppee sëñ bi mooy ab prisonnier lañ ko jàppe. Te loolu sëñ bee ko waxal boppam ay yoon nag: asiru ma al abraari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru yadunnuuna nii waxta ightiraabi ladayhimu asiran lahum la taxsibuni indakum asira, ci laysal birru. Kon ñoom ab prisonnier lañ ko jàppee ci seen côté. Waaye nag lii moom mooy projet bi dëgg, mooy bëgg nañoo soppi réew mi, ñi fi nekk te di jullit ñu def leen ay tubaab. Moo tax gis ngeen sëñ Moussa Koné, su dul ko nag dem gi wolof nasaraanu, te kon billaahi ñëpp dem niiraanu. Boobu mooy bu njëkk bi, mooy côté zahir bi. Côté baatin bi, sëñ bi moo ko waxal boppam: sababu xaybatiya an allaha arada an anaala minhu jaaha. Yàlla moo ma bëggal daraja joo xam ne ci laay rammoo sama xeet, ci laay doon xaadimu rasul ba faaw. Boobu mooy côté bi nga xam ne yoonu tubaab yi nekku ci. Ak bi nga xamee ne liggéey na muxaddamatul xidma al kubra, tem waxal boppam sëñam satu ne ko nangu gu Yàlla nangu téere bi ak may yu ma ci war a defal, nangu gu wóor gum ko nangu ci wet yépp, loolu mooy sababul xurbati, maanaam moo sabab génn gi. Loolu moo ko sabab, ndax bi ko suñ boroom da ko nangoo ba noppi, da ko ne nag léegi nangul naa la ko, waaye nii la demee: ni'matun fi tayyi niqma, xéewal la goo xam ne dañ koo dugal ci biir ay nattu ak i coono, wala minxatun dimnuha mexna ba tey. Waaw, ak may goo xam ne ci biir ab nattu la nekk. Boobu benn la. Beneen bi mooy ku ne gis na ne sëñ bi bëgg a gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jaraloon na ko lu nekk, teg na ko boppam ngir bëgg a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan na ko fu ne, waxe na ko nu ne ngir bëgg a jàkkaarloog moom, ngir cofeel gu mu am ci moom goo xam ne neexut a natt. Cofeel gi mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neexut a natt. Cofeel gi képp suñ ci toogoon nii di ci waxtaan man nañ fee fanaan, ndax bëgg gi bëgg yonent bi fi mu ko àggoon, loolu kenn mënu koo misaal ci àddina. Den léwu duñ dendale sëriñ bi ak kenn ci bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Li ma leen ciy jox ci firnde ju gàtt mooy wax nañ ne ci njaarim ci kër gi am na bis mu génne ci kees gi jëm ci jàkk ji, xale bu ndaw traversé ko. Xam nga njaareem daa bari woon ay gone. Nee sëñ bi nuyu ko, ne nikk ci loxoom, ne ko noo tudd? Mu ne ko Muhammad. Mu ne ko nu sa waajur tudd? Mu ne ko Abdullahi. Sëñ bi siggi ne ko sa ndey nag? Mu ne ko Aminatu. Mu ne ko foo dëkk? Mu ne ko Madina gi ci Saalum. Sëñ bi na dara ci suuf ngir cofeel goo xam ne amoon na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen ak yeneen. Bëgg googu mu ko bëggoon a gis nag, nekk fii ni ngeen ko xamee ci Daarul Xudus ci weeru koor woowu, di teg boppam xeeti coono bu nekk ngir mën a jàkkaarloog moom. Te jàkkaarloo gi mujj na ko am ni mu ko bëggee. Xam nga mujj na ne daama rasulullahi nusba ayni, maanaam yonent bi alayhi mujj na fu ma geesoo rek moom lay gis, maanaam infisaal amatut ci digganteem ak yonent bi alayhi wa an rasulillahi man fasaltu, noonu ma ko waxee. Léegi daal inqitaa amatut ak dog amatut sama diggante ak moom, fu ma jàkkaarloo rek moom lay gis. Bi nga xamee ne nag nekk na di jaam li yonent bi alayhi salaam xaw na koo feeñu noonu ni ko sëñ Basiru nettalee, waraa sitrin raqiqin shafaaf, nga xam ne dafa mel ne lu mel ne sànkee dox seen diggante. Sëñ bi nag léegi jëmm ji la gën a bëgg a gis jëhëran nag, Mu continuer di teg boppam xeeti natt yu nekk ak xeeti coono yu nekk ba yonent bi ne jameet ci xar kanamam, mu gis jëmm ji. Wajhu nabiyil Mustafa al mujammali waajahani. Léegi nag gis na ko nag léegi. Ok, léegi bi mu koy gis ci Daarul Xudus, yonent bi alayhi salaam am na ñu mu àndal. Ñëw feeñu ko ne ko dama laa indil maqaamam nga doon xut bu zamaan. Li la koy tee doon sax dese na la ay weer yu néew, waaw, 4 weer ak yooyu. Waaye cofeel gi nga am ci man, ma am ko ci yow, moo tax ma bëgg laa tëbal weer yi ci des jox la ko. Sëñ Tuubaa ku yàgga sori bët la, ni ko sëñ Muhammadul Muntaxa di waxee ne ba mu ne bërët Yàlla képp la dëgmal, dafa am ndigal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye yitteem, booy xool sëriñ bi ci ay mbindam, da nga xam ne yitteem mooy jot boroomam. Ndax bu ngeen dee jàng xasaayid yi, gis ngeen lu muy jëfandikoo, rawatina ci Nuuru Daari ni baatu sullam, escalier. Escalier boo ciy yéeg dafa am lu la tax a jóg, loo yóotu bëgg cee jot, te mënoo taxaw yor sa loxo jot ci, faw nga am foo jaar. Léegi sunu borom mi mu bëgg di ko wut nag, sullamam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te bo dana feeñ léegi ci li ma leen di expliquer, te loolu nun war nañ cee jànge lu bari. Mooy sëñ bi musta jaawale li ko yonent bëgg yonent bi di labal, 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 musu koo teg palaasu boromam. Sëñ bi musta ñaan yonent bi alayhi salaam dara, Yàlla lay ñaan di def tawassul ci moom. Tawxiidam Yàlla moo ko moom. Mallaktu tawxiidiya rabbal alamin mumallikam madxiya Ahmad al amin. Yàlla laay wéetal di tagg rasulillahi. Dégg nga, rafaatu tawxiidi li rabbil waahidi rafia am daahil li laysil jaahidi. Ba tey kon ñoom ñaar kenn ku ci nekk li nga moom ci boppam jox na la ko bu wóor a wóor. Léegi nag bi ko sëñ bi di wax ak moom na gis nag ahlu badrin ñi mu àndal, mu ne ko li nga ma indil baax na, sant naa ci loolu itam, waaye dafa am lu ma teg sama bët. Ñii ànd ak yow te mosuñoo taqalikoo ak yow, ci laa bëgg a bokk. En tout cas ñooñu nag li ci tax a bokk yombut, lu jafe la. Xamal ko ne ko it nii ma def ak yow, am na ñooñ bi ma ko defee ak ñoom bëgg nañu lii nga bëgg, am nañu ci dugg des ci, am na ñooñ bi ma leen waxee li ciy tax a bokk génn nañ ci. Yow nag damay bañ nga dugg ci, ndax yow moom, yow soo ci duggoon, yow boo ci bëggee des ma xettali la, te su ma la xettilee ñu jam ma. Sëriñ bi ci fit wu rëy wi ak jom ji ak bëgg gi Yàlla, sëñ bi ne ko man de yi ciy tax a bokk laa xamagul, bu ma ko xasee xam ba noppi nag ma doog a xam nu may def. Mu door koo wax nag xeeti nattu yu kenn mënta dégg yi ci tax a bokk. Sëñ bi ne ko yépp dégg naa ko, daal di ko ne lenn képp moo ma jaaxal de, mooy ruux gi Yàlla def ci man te xaw ma lu man ak lu mu tële daal, mooy li ma jaaxal. Waaye Yàlla mi ko def ci man, bu ma ko téyelee ba ak dee du am, sama jom may na ma luñ ma teg danaa ko yenu. Loolu leer na. Waaye boobu doyut ndekete. Tuubaa gi mu nekk di ko wax da koy génn, ndax nee na ko Tuubaa it da nga koy génn ci sàrt bi la, ndax ñaanoon nga Yàlla ci Matlabul Fawzayni ci dëkk bi Yàlla aar ko ba aaral na la ko, xarasaha Allahu bi jaahil mamduux, kon dara du la fekk. Boobu ci la bokk. Des na beneen, sëñ Mbusoobe sa nijaay liggéey na digganteem ak boroomam ba am ijaabatu ci lu mu wax Yàlla mu def ko, te bu natt yi dalee ci sa kaw su ko attanut ba ñaan Yàlla dina ko teggi. Kon dafay jóg, sëñ bi nangu génn gi Tuubaa it day nangu, mu daal di ñëw Mbàkke Bari gi. Xam ngeen ne bi sëñ Mbusoobe nelawee ci Mbàkke dafa war fas dem jaale ko, jaaraatu Tuubaa, dikkaat Mbàkke Bari, ba ni mu génne kër gi war fas wi dem ci géej gi. Tubaab yi nag, ni ma ko waxee léegi, sëñ bi yorul benn arme. Am na naar bu tanaawul diggante tubaab yi ak sëñ bi ci géej gi ba def ko xasida. Am na ay bayit ab yaat yu ma ci jot a jël, Waaye damay bañ mu gën a guddi, mi ngi ci biir xasida gi. Daanaka naar bi daf noo jox joxin wu gaaw li boole sëñ bi ak tubaab bi, waaye man danaa ko tënk bañ gën koo comprendre ci ginnaaw ñun ñëpp ay wolof lañ, ñu gën a xam fi sëñ bi ne. Tubaab yi nag, bi loolu amee nag, foofu li ñu fi war a jàngate mooy sëñ bi, benn bi ci njëkk mooy dañ koo tooñ. Tooñ gu wóor, jotewut ak kenn dara. Lenn rek la def, mooy Yàlla mooy sama borom, moom laa fas yéenee jaamu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy sama ndaw, moom la yebal ci man, moom laay liggéeyal. Sama xeet dinaa leen protéger ba kenn du leen soppi ay yéefar. Loolu mooy déboire yi am diggante sëñ bi ak tubaab bi. Amut leneen. Ci sëñ Tuubaa lañ mas a gis koo xam ne tooñ nañ ko, déporté ko, maanaam génne ko am réewam te jugé wuñ ko. Li ci gën a metti mooy di ko exiler foo xam ne sëñ bi ci boppam xamut fi ñu ko jëmee, te dana ci feeñ. Mooy bi mu duggee ci gaal gi ba egsi, defe naa bu ma juumul Conakry wala Grand-Bassam, te mu yor flacon wu misk boobu di ci tooyal yére yi ak xasi téere yi mu yoroon. Tubaab bi di ko xool ba ci yàgg, mu ne ko: "Sànni lii." Nee na: "Falam ataraddat bal alqaytuha." Ne sànni lii, déngi déngi ma, dama ko sànni. Waaye far gi ko Yàlla far, bi bato bi taxawee, jullit ña nekkoon ca dëkk ba dégg ne sëñ baa ngi ci gaal gi, ñu di ko nuy si. Kenn ku ne bi nga ko nuyoo, flacon de misk bi mu sànni woon nga teg ci loxoom. Sëñ bi ne: "Ah, gii pay gën a gaaw ci wolof." Li ci metti mooy foofee lañ ne am na saalum saalum bu ko ne: "Damaa ñëw di la siyaare si ndax damaa dégg ne Gabon lañ la jëmee." Loolu metti na. Mooy dugal nañ ko ci bato bi, war koo exiler te waxuñ ko fi ñu ko bëgg a yóbbu. Ñoom nag, ñoom itam biñ ko daataan def, seetlu nañ ne léegi problème a ngi am ba tuumaal ko yiñ ko tuumaal ne dafay perturber, day jaxase. Perturbation bi li ko indi mooy gis nañ ne sëñ Tuubaa fu mu nekk nit ña fekk ko fa, te moom soxla wut nit ñi, moo tax sax mu daan leen daw. Su toogee fii ab diir ñu fekk ko. Gis ngeen ne Mbàkke Bool la nekkoon, diggante bu gàtt mu ñëw Daaru Salaam, ñëw Tuubaa, jalaw jalaw ji gën a bari. Gis ngeen mu ñëw Mbàkke Bari, ba ni mu génne dem, moom bu sañoon fi muy nekk du fa wéttalikoo ku dul boromam. Loolu dong moo yitteem. Waaye Yàlla mi nga xam ne nag sëñ Tuubaa mii dafa am lu ne ci moom te doon njariñul mbindeef yépp, du ma wax jullit ñi rek yam ci, Yàlla moom mii moo xiir mbindeef yi ci kaw sëriñ bi. Moo tax wax nañ ne am na bis tubaab bi ne ko: "Lan moo waral foo toog ñu fekk la fa?" Sëñ bi ci gaaw gee mën a tontu ak xikmatu bi ko Yàlla defal, sëñ bi ne ko: "Lampe bu leer bi nañ, projecteur." Sëñ bi ne ko: "Waaw, lampe boobu mën a leeral nañ, ñu samp ko ci lëndëm mug wax set ci barab bu lëndëm, ndax man ngaa tee gunóor yi naaw dëgmal ko?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Fu ma ne dinañ ma fa fekk." Loolu mooy tëbb mi ne ci moom. Ala kulli haal, faw fu mu ne ñu fekk ko fa. Tubaab yi nag am problème, ndax nit ñi bëgg nañu sëriñ bi, jaral na leen seeni bakkan ak lu mën a doon. Léegi lan moo ci pexe? Ñuy def ay ndaje yu bari nag, di xool mbiram, ba décider ci nañ ko déporter au Gabon. Gabon, ku ne xam na ne sëñ bi deewukaay la. Bu ñu la bëggee faagaagal te seen loxo du la laal, fa lañ la yóbbu. Déporté nañ ñu baree baree bari. Bari na ñoo xam ne bañ leen fa yóbboo attanuñ la fa nekk. Dañoo bind gouverneur AOF lettre, ñaan ko mu jéggal leen. Am na ci koo xam ne da koo bind ne ko: "Damaa bëggoon nga yóbbu ma fa ma dëkkoon, ndax fii climat bi ma fi gis attanuma ko te damay feebar rek." Ndax booba Gabon rek lañ gis ne ya fay ne buñ la bëggee faagaagal te duñ la laal, boo fa demee léegi suñ borom jële la fi. Xeeti metit, xeeti matat la, ay xeeti feebar yu ñu tuddee la maladie du sommeil ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñu ngi Gabon. Am na kilifa gu baax goo xam ne xam naa ko, mi ngi ci réew mi, dañoo toog bureau, mu jooy jooy yu metti bureau, ne man damaa dem Gabon ànd ak ay nit, service yóbbuñu fa. Moom nag Yàlla mën na ko gan, am na xaalis. Mu ne: "Man dama bëgg a dem Lambaréné." Ñu ne ko: "Ah, foofu dem fa du noonu de." Ci at yu mujj yi, ci at yu mujj yi, yàggul, matul sax 5 ans. Waaye mu ne bi ma àggee fiñ ma won ne fa la Sëñ Tuubaa nekkoon, fa laa yendu di jooy bañ jële ma fa, ndax man mi egsi rek li ma gis mënuma koo supporter.
Ma dal di sama xel daw ci kon biñ fi indi sëñ bi lu fi ne ci koo xam ne amul ku lay ŋàbbal satala, doo wax wolof gis ku la tontu, amoo menn mbokk mooy gis, du mbokkum jullit du mbokkum deret, ñi ngi fi fekk ñëpp kenn bëggu ci Yàlla, te yow Yàlla képp la tax a jóg, te may nañ leen lépp luñ man ci lu bon di la ko teg, te sañoo wax um mu ne ci loolu. Waaye ma wax ne sëñ bi ci boppam moom di koo xam ne ni ma ko waxee léegi, tawxiidam ci digganteem ak boroomam mooy kanoom, mooy jaaseem, mooy fetalam. Tubaab yi am nañ problème ci loolu parce que gis ànd ak koo xam ne gis ngeen ne yorul sax lañ set bu mën a gaañi nit, yorut paaka, yorut jaasi la, yorut leneen, te mi ngi ci seen biir, lu metti la. Waaye ndekete moom li mu yóbbaale kam comme arme bi mu fi daataan jóge la ko waxal bopp. Fa lamma badali, fa lamma badali ajza kullin min alwara wa anna ilahi dafia durri xaysu jaa tabarra'tu min xawli wa min quwwati maa wa fawwadtu amri dahra lillahi biltija wa ufawidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Moo tax mu ne lastu ufawidu ila gayri aljalil amri wa ma faala bi fa huwa aljamil. Wa ma faala bi fa huwa aljamil, nañ ko jàngat. Mooy tubaab yi même liñ jàppoon ne mën nañ koo def sëñ bi mu dëpp, muy gaynde gaag nag waag géej géej lenn lu ne te mu échec, lu ci amoon rek loolaa neex sëñ bi. Ndax nee na wa ma faala bi fa huwa aljamil. Sëñ bi gisut ne tubaab yi ñooy def, Yàlla la gis ne ñooy mooy def, te Yàlla moomu di def lu mu def neex na ko. Kon bu gaynde gi amee ci moom li mu bëgg neex na ko, bu ko nag wi amee neex na ko, bu ko géej gi amee ci moom neex na ko. Tawxiid ju dëgër jooju nag, waxdaaniya boobu nga xam ne moom la suñ borom jagoo te sëñ Tuubaa jox ko ko, moo may sëñ bi nga ñaay lim am bu wóor a wóor. Ma tëb xasida ak naar bi dafa xaw a gudd tuuti. Moo may sëñ bi nga ñaay lim am ci biir tubaab yi, te tubaab yi seetlu nañ ne musta jàmbat dara fi seen kanam, musu leen a ragal itam. Au contraire, ñoom ñoo ko ragaloon. Kon lan moo war a sabab ragal bi? Mooy ñoom buñ ko séenee muy ñëw, bu leen fekkoon ñuy carte wala ñuy tux wala ñuy def leneen, dañuy croiser les bras ne tekk di ko xool ba mu egsi ba xam lan moo ko tax a jóg. Kon ñemewuñ ko woon. Te mu nekk ci diggante bu xat boo xam ne ni ko sëñ bi waxee moo ci ngay xamee ne sëñ bi tumuranke na. Déggal bayit wii mu ne: ababtu min fuyuudi dil umuuri azmaana abbihim min al xumuuri. Maa ngi dëtëm, dégg nga, ci bëbbali sunu borom yi waxtu wi ñuy dëtëm seeni sàngara ñoom. Loolu tumuranke gënu ko metti, nekk ak koo xam ne li nga bëgg bëggu ci lu toll ne pepp suuf, wuute ngeen ne asamaan ak suuf, te yaa ngi ci seen biir te mënoo tàggoog ñoom. Mu nekk ak ñoom ñaata at, torture bu ne ñu def ko ko, lépp loo xam ne ndax projet bi ñu amoon mooy projet wu liquider ko. Tubaab yi ñoom boobu boo problème lañ am, projet lañ amoon mooy projet wu liquider sëriñ bi. Mooy yi ngeen di dégg nii, garab geeg, pax meeg, nag weeg, gaynde geeg, lenn lu ne sëñ bi tudd na ko. Boroom xam-xam yi doon woy, ku mel ne Abdullahi Salim Naazimul Xawaariq tudd na ko, sëñ Moulay Alioune Bousso tudd na ko, naar bi ma leen di wax Ibnul Mualla tudd na ko, keneen ak keneen tudd na ko ci yooyu ñu ko doon def, ba def ko ci yoo xam ne sëñ bi ay teggin mayewul ñu tudd ko. Moo tax sëñ Moulay nee na am na ci yooyu du ma ko wax, ndax laa yubassu li waahidi, kenn du ko wax kenn. Yooyu am na ci yoo xam ne sëñ bi nee na moom ci boppam du ko wax ci yuñ ko doon def. Xoolal lu mel ne ñu def ko lu ne ba mu tëleen, ñu wut ci lu mag taal ko ba mu takk, ñu dugal ko ci tëj ko. Waaye sëñ bi nee woon na moom diirub li muy ànd ak ñoom, luñ ko ne def ko lu dut lu Yàlla gërëmut du werante, da koy def. Waaye bi julli jotee, loolu kilifaa ma ko nettali, bi julli jotee sëñ bi ci boppam wax ak suñu borom ne ko waxtu waa ngi waaj a jot, daf ko ne bu waxtu wi jotee danañ la tijji si xool ba xam ñor nga am déet, waaye kaccit ji ak ñokketi sëñ bi ñooyam. Kon ñoom dëgër bopp leen yóbbu ci ñu continuer liñ doon def, waaye dem nañ ba seeni pexe jeex.
Amatuñ ci moom menn pexe. Moo tax lii ngeen gis mu mel ne négociation dafa am ci retour sëñ bi ci réew mi, du négociation. Tubaab yi ñoo def istislaam. Sëñ Tuubaa moo mujj di aw lëjal ci seen loxo. Mu mujj di aw lëjal ci seen loxo, ñu bëgg a tàqalikoo ak moom. Capitulation lañ def. Mooy gis nañ ne kii moom pexe jeex na ci. Liñ bëgg ci moom physiquement mënuñu ko. Kon baye boo ñu jéem a seet nuñ tàqalikoo ak moom. Moo tax yi ngeen den dégg mu di ko wax yépp, mu wax ko. Dégg ngeen mu ne garab gi moo ko wax: Wahaba lil wahaabu fi sulaasa maa yuxjilul asharata wa salaasa. Loolu moo ko wax. Gis nga pax mi moo ko wax: Radama rabbi man lainu lii xafar wa man qala wa man wasa wa man kafar. Radama rabbi maa aduwiya xafar li darari wa saanani am man kafar. An saytani bi sukri fi turabi tadakkuri dafina fi ixtiraabi. Tadakkuri dafina lu metti la. Mooy bi ma dikkee ba may yi tuuru ci sama kaw, loolu fàttaleeku na, fàtteloo na ma may fàttaliku biñ may suul, ad dafina fi turaabi. Looloo tax bi mu dikkee nag ba ngañaay li am, geesootul yi weesu. Ndax suñ boroom teeloon na koo wax ne ah, da nga ci jot de, waaye nag ni'matun la fi tayyi niqma. Xéewal la goo xam ne dañ koo dugal ci biir ay coono ki nattu nag. Il faut nga durung la ko. Xam nga coonoom boobu wax na, waxee na ko nu ne. Moo tax mu wax Sëriñ Basiru ci Minanul Baaxi ne ko, Minanul Baax Xadim ne ko, Mouhamadul Bachir, sama juróom-ñaari ati Congo na nga xam ne dara neenu ci. Waaye àddina du këru pay, dara xaju fi. Waaye nañ bàyyi ba yow ma tubla sarairu. Loolu la ko wax ci lay fi feeñ. Bi nga xamee ne nodd nañ léegi, sëñ Cheikh Jorel mii génn di julli ji rek, sama xel dafa dal di daw ci mission bi sëñ Touba réussir. Ndax tubaab bi seen objectif bu sotti woon, lii nu def tey du am. Toog fii ci Mbàkke Bari, ñu nodd, ñu génn julli tranquillement, dellusiwaat ci kër gi di ko waxtaane, du am. Ndax loolu doonul woon objectif tubaab bi. Moo tax gañe gi leen sëñ bi da gañe doon soog ci ñoom ba àddina di tukki, tubaab yi duñ tay, duñ tekki seen ngemb. Te loolu danaa leen ci wax lu leer, loo xam ci sëñ Tuubaa lañ mas a xam ku tubaab yi di xeexal, di xeexal, di xeexal, ba mu jóge fi, ñu continuer di xeex ak moom. Gisuk ahlu badrin, sëñ bi wax na ko, sëñ Moulay Bousso nettal na ko. Wa min a'zami al anba'i anna al ida ma'an ra'aw ahla badrin fi xuyulin xafaadidi fa maalu li silmin xaa'ifiina min arrada wa min sharrihim turra naja wal makaayidi. Loolu la wax. Bokk na ci xibaar yi gën a wóor mooy gis nañ ko. Loolu bi ci gën a wóor nga xam ne moo ëpp dilaala mooy bi sëñ bi waxal boppam: Ila nasrina qad saara'u ma xuyulihim wa xaaful ida minni wa maalu ila salam. Kon moom feeñu nañ ko. Ni ko Seydina Jibril def, dox topp ko. Ne tubaab bi mu àndal, wool ma kee. Sëñ bi nee na sëñ Modou Khari Bousso, ma ne kooku ku mu, waaye sëñ bi nee na ko xam naa ne Jibril la. Mu dëpp, mu ne ko sa borooma ma yebal ne maag ahlu badrin ñoo ànd. Bi ko naar yi ne ahlu badrin, ñan ca waa ahlu badrin, saxaaba ya la wala malaayika ya la? Mu ne déedéet, malaayika ya ñoo dikk. Ñu ne leen ndax ñu naar yi ne ko waaw, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam fekke na ko? Mu ne leen moo nekkoon ca bopp ba, moo leen jiite. Seydina Jibril da ko dab ne ko suñ borom ma yónni wax ne quartier, maanaam waxtu wi nu tollu tembe, ab tubaab bu mu daagoote ci kaw suuf ngir liñ la bëgg a def. Bi nga xamee ne tubaab yi yóbbu nañ ko, d'accord, bi nga xamee ne tubaab yi yóbbu nañ ko nag, damay tëb lu bari. Biñ ko yóbboo ba gis ne pexe jeex na ci moom, bañ def istislaam ci nag, nañ fexe num ñibbee, ndax projet bi du jàll. Projet bu naax saay la, bu daanu ci ndox. Mooy dee gi moom amul, te lépp luy tax nit a dee def nañ ko ko bu wóor. Delloosi nañ ko Mauritanie, sottiwut. No Mauritanie, projet boobu liquidation morale la, ndax dañoo yaakaaroon ne bu dikkee Mauritanie, bu fekkee li mu yor ak wilaayatu la, dana gis ñu ko jommal. Te nooy Rafetaay boobu, neex gi mu neexee jaamoo Yàlla, nee na fu giléem gi ne gannaaw ne ko: yaa cheikh, tawaqaf, hada al mawdi xuqa lahu an yubada Allaha fii. Taxawal. Dal di wàcc julli ba ni mu àggee Mauritanie, mu won leen fa nag ay kiimtaan yu baree baree bari ak xeeti xarbaax yoo xam ne buñ ko doon lim fi la ñuy fanaan. Mauritanie moom kon féete na boor léegi, ndax bi mu ñëwee ci réew mi en résidence surveillée, parce que Mauritanie résidence surveillée la. Bi mu ñëwee Ceyeen, gis nga naar yi niñ doon def. Bi mu dikkee Njaareem moom, foofu sëñ Basiru nee na université la woon, ndax borom xam-xam la boo xam ne naar yeeg yeneen gan ñu dul naar ak kenn ku ne fu ne la ñuy jóge di tuuru ci biir kër gi. Biñ ko jëlee Mauritanie indi ko Ceyeen, biñ ko indee Ceyeen, bi mu jógee Ceyeen ci la ñëw Njaareem. Njaareem trophée de guerre la ci sëñ Touba, maanaam bu fekkente ne bi ab xeex la woon, chapeau biñ ko war a solal ci ne ko gañe nga xeex bi, Njaareem lañ ko ko solale. Ma wax leen léegi ne tubaab yi loolu lépp def nañ ko, amuñu liñ bëggoon ci moom, échec total lañ am ci moom. Moo tax am na tubaab boo xam ne wax nañ ne ci rapport am dafa wax sëñ Tuubaa ne ko: na nga xam ne bett nga ñu, waaye na nga xam ne gañe nga, gañe nga. Ñaar yépp am na. Bett nga ñu mooy ñoom gis nañ ne résistant yiñ mas a songool, kuñ ci song ku ne, ñoom tubaab yi am nañ ci yow liñ bëgg bu wóor a wóor: benn nga dëpp, wala ñu rey la, wala nga toog jàmmook ñoom dootoo wax. Ba mu des sëñ bi. Li leen trompé ci sëñ bi nag mooy bi ñu egsee ci sëñ bi, dañoo jàpp ne sëñ Tuubaa mii moog résistant yi njëkkoon a song yam. Looloo leen nax. Fekk na sëñ bi sore na ak ñoom ne asamaan ak suuf. Loolu mooy choc bi nga xam ne moo dal tubaab yi te metti lool. Waaye li ma leen wax ne, te moom laay tëjee, li ma leen wax léegi ne ci sëñ Tuubaa la ñu xam ku ñu songu di xeex ak moom, di xeex ak moom ba mu jóge fi ñuy xeex ak moom. Am naa ci ay nettali yu bari. Benn bi sëñ Mouhamadul Xayri Jaxate moo ma ko nettali. Benn bi sëñ Ahmad Njaay Ngeeraan moo ma ko nettali. Waaye ñaari nettali amul daanaka wute. Sëñ Mouhamadul Xayri daf ne ma: mbaa xam nga ne tubaab yi mosuñoo tekki seen ngemb ci seen digganteeg sëñ bi, ndax xam nañ ne sëñ bi mbirum Yàlla la, te soxla nañ ko ci seen wàllu àddina, soxla nañ ko ginnaawam, ndax xam nañ ne sëñ bi yàpp yaramam du soppeeku. Wa fasliyal jisma haysu ruuxu faaraqani fil qabri laa tubliyanhu dahra Yàlla. Loolu la ñaanoon suñ borom: rabbi qini indal mamaati sakaraat waliya fi darixati jut bi sabaat. Jut bi sabaat, maanaam buñ ma dencee naa ne ñum bu dara soppeeku ci man. Sëñ Modou Xayri, version bi mu ma jox mooy daf ma ne sëñ Modou Xayri Jaxate moom sëñ am sëtu moo ma ko nettali ci këram gi ci Isra ci Kaolack, Yàlla na suñu borom yokki leeram. Daf ne ma bi mbir mépp jeexee, dafa am bis gouverneur convoqué Cheikh Mouhamadul Moustapha. Nee na mu ñëw wuy si ko, mu ne ko: sa baay, xam nga ne suñu prisonnier la woon. Wax naa leen léegi ci njàlbéen gi ne dañoo jàppoon ne sëñ bi seen prisonnier la, ndax sëñ bee ko waxal boppam: wa zanna al ida anni hunaka asiru. Kon loolu njortu la. Mu ne ko: sa baay suñu prisonnier la woon, dafa am luñ nësër ci moom, mooy xam nañ ne yàpp yaramam du décomposé wu, maanaam du soppeeku. Dégg ngeen mën a leen sëñ bi ñaanoon na suñu borom ne ko: wax fasliyal jisma xaysu ruuxu faaraqani fil qabri la tubliyanhu dëhëra ak dëhëra. Bu ruugi dañee, yàpp yaram wi bu mu ràpp mukk ak dëhëra, diirub jamono. Yàllaahu fii daf ne waliya fi darixati jut bi sabaat, al istiqraar fil makaan sax. Kon ñoom am na projet bu ñu am. Nee na bi mu ko nee am na luñ nësër ci moom, mooy dañ koo bëgg a exhumer, li ñu tuddee nabshul xabr, exhumation. Dañ koo bëgg a jële fii mu tëdd, yóbbu ko France, denc ko fa dans le midi ngir point touristique ba fa nekk. Xam nañ seen bopp, xam nañ sëñ bi. Ku ne xam na ne sëñ Tuubaa fu mu tëdd mawsimul hajj lay doon. Ilayka wa illa fa najaibu fi taab qadima alladi xalla bi xullatihi kaab alawtal wara kaaban wa xajju ko kaabadan wa min kulli waadin yansiluuna wa min hadab. Duñ toog
Fu mu ne danañ ko fa fekk, luñ mën a dugg danañ ko dugg. Mu ne ko sa baay suñu prisonnier la woon, wax ko yu bari, ne ko nag léegi dafa am luñ nësër ci moom, mooy dañ ko bëgg a jële fi mu nekk yóbbu ko France, enterré ko fa. Ñu doon la ci laaj sa xalaat, manu na wala manuwul? Nee na Cheikh Moustapha ne leen manu na ci kaw ngeen fexe ba ku mu jur du dund, kuy deretam du dund, ku ko yaakaar du dund. Mu génn bureau gouverneur dem ci ma sorang sorang, sëñ xëyre may nettali, nee na wax ko ko ma sorang ne ko xam naa tubaab lu mu wax lu ne nar na ko, waaye fexeel bañ bàyyi la Touba mosquée nga def ko ci këyit moom ko, duñ fi dugg te waxuñu la ko. Nee na Cheikh Moustapha def loolu ba am ko. Nee na bi mu ñëwee ci sëñ Amsatu wax ko nag, sëñ Amsatu dafa ree ne ko xam naa sa baay xam gu toll ne machine bi ko war a jël si Touba bu naawee ba tiim France dana toj. Ndekete sëñ bi bindaloon na ko boppam. Akramani bila xuruji badani min watani bi nafai ahlil muduni. Bokk na ci te bi nafai ahlil muduni. Waaw. Akramani bila xuruji badani min watani bi nafai ahlil muduni. Bokk na ci teraanga ji ma Yàlla defal, bañ a génne sama yàpp yaram sama réew ngir njariñi ay réew. Ahmad Ndiaye Nguerane moom même version bi la, parce que daf ne ma bi nga xamee ne moom convoqué nañ sëñ Modou Moussa, nee na am na boo xam ne moom sëñ bee ngi fi. Nee na bi mu wuyjee ba ñëw, ñu ne ko dañ doon xalaat sa baay, xam nañ ko, boo liggéey lii xew bu xewee ñu yóbbu ko Dakar, murid yi am nañ fa suuf si yaatu, ñu denc ko fa, def fa juma, wax ba noppi. Cheikh Moussa ñëw war a rendre compte sëñ bi, nel ne ko am lu ko déranger, bëggu ko ko wax. Nee na bi mu daan wax rek sëñ bi ne ko boo liggéey lu xew rek Touba lay doon. Tontu la. Moo tax nee na am na ci boo xam ne moom bi ñuy ñëw di ko wax liñ bëgg moom libaane yeeg yooyu, nee na Cheikh Moustapha dafa ràbbe la baaraam boobu. Nee nañ sëñ Abdou Lahad fekke na ko. Sëñ Abdou Lahad a ngi toog Cheikh Moustapha. Bi ñu waxee ba noppi, nee na sëñ Modou Moustapha ne ah, loolu ñu bëgg de sama bakkan du ko fekke. Sëñ Abdou Lahad nee na ci laa xam ne kon ndekete liggéeyu sëñ Touba bi ngir nga wéyal ko dalay jaral sa bakkan. Nee na moo tax man itam lu ma daan wax ci lu ma ñor dëgg, damay wax ne loolu sama bakkan laa ci teg. Loolu ci jataayu Cheikh Moustapha la, loolu la ma Ahmed Ndiaye Nguerane nettali ci nga xam ne kon tubaab yi échec nañu daal ci sëñ bi. Li ci am solo mooy tubaab yi ñoom liñ bëggoon amuñu ko, sëñ tubaab moom li mu bëggoon am na ko, mooy def ak njabootam ñu di jullit yu wóor, di taalube yu wóor, am seen liberté, am seen xorriya, am seen liberté niñ ko soxlaa. Loolu moom la ñu sëñ bi liggéeyal bañ jot ci. Moo tax bi nga xamee ne nag làqu na ndeysaan ba Cheikh Moustapha jaar fi mu jaar, ànd sëñ Matar Sylla ba ñëw, ñu mu ne ko fii la, ñu nuyoo, kenn fayu leen, mu puus bunt bi, fekk sëñ bi tëdd jublu penku, tànk yi bloqué bunt bi nii, mu sukk raay tànk yi ne as goro ngi su mën a muñ te gëm Yàlla te doylu. Lam ko santoon lépp mu def ko. Kon daal ñoo ngi sant Yàlla bu baax, sëñ Cheikh, ci ñëw gi ñu ñëw fii, am ci loolu mbégte, di xamle nag ne barab bii moom wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne sa bëgg sëñ Tuubaa wér na, nga di murit bu wóor a wóor, fii war na laa jaral. Addina bépp war na ñoo sàkk waxtu wuñ fii daje ci penc mi, ndax damay wax ne penc mi boo fi duggee rek am na xam ne am na lu fi ne. Wax nañ ma ne am na naar boo xam ne bi muy sikkar al ismul azimul azam ci Mauritanie ba war a jot ijaaba bi, fii la ko suñ borom tegtal. Bi mu duggee ci penc mi dafa daanu, dafa xalangu. Kon nag loolu ku ko am cib dëkk war nga ko téye te fonk ko te jàpp ko. Murid yi war nañoo gën a xam fii, di ko noote, di fi dikk, xam ne liñ am lépp fii la sababu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, sëriñ bi nee na am nañ ci lu kawe njort. Yaakaar naa ñu koy teewlu ñëpp itam noonu lañ ci amee lu kawe njort. Waxtaan wi boo ko fi teewoon ba fajar kenn du ci doyal, waaye Sëriñ Tuubaa moom day baxarun la saaxila lahu, naan la goo xam ne dafay yokk aw mar, loo ci gën di naan rek di gën a mar. Noonu la demee, ndax day za naf'in bila darar, njariñ loo xam ne àndut ak lenni lor. Waxtaan wi itam mawduu bi niñ la ko joxee woon, waxoon naa ne tey dugg nga ci point yoo xam ne yaakaar naa ñi yàgg a teew ci ay waxtaan gis nañu ne développé nga ci développement yoo xamante ni yu sew la, yoo xamante ni yu xóot la ci ak dégg-dégg. Dana tax boroom xam-xam yi fi nekk te toll ci gëstu danañu gën a gëstuwaat bu baax a baax sëriñ bi, rawatina ci.
Ci thème bi nga xam ne moom la ñu ko joxoon di ahamiyatu ghaybatil bahriya wa asaaruha. Tukki bii nga xamante ni bi nga xam ne mi ngi koy tukki, dafa am lu koy laytaay. Xëylu xëy rek tukki, ndigal la joo xam ne daf koo jot ci boromam, waaye mu doon mission boo xam ne ndeke yenent yi sax mission boobu lañu yoroon, muy mission boo xam ne istimraariya lay doon, dafay continuité. Yenent bu Yàlla mos a yónni, ci lii la la woo, ci lii lay la la yabaloon, mooy yoroon sa mission, muy ad daawatu ila tawxid, woote jëmale ci tawxid. Tubaab yi sax bi ñu koy tuumaal ci ne dafay def jihaad, ba mu leen di weddi, daf leen ne li ngeen wax ne jihaad kat laa de, loolu lu wér la, inni ujaahidu saadiqun, waaye nag inni li wajhillahi jalla ujaahidu. Arme yi nga xam ne moom la yoroon ngir jàkkaarloo ko ak tubaab bi, xamoon na ne du doon arme yoo xam ne ay jaasi la wala ay fet wala ay yu ni mel, ndax loolu lu mu ci indi rek day fekk tubaab bi indi lu ko fawxa. Moo tax mu indi arme bi gën a rëy ci arme yi, muy tawxiidul ilaahi. Wax ne kasbiya tawxiidu ilaahillah, sama fàggu téef de mooy tawxiidul ilaah, te loolu sax ci laay woote, ad'u ilallahi bi tawxiidi. Loolu itam ci la teg tànkam ba suñu borom dogal ci moom mu war a génn. Génn gi itam nekkul ne moom mooy ki njëkk a génn ci ak génn. Cheikh Abdullahi Salim dafay wax ci xasida: fakam xurbatin alat li tafriji kurbatin wa kam safarin adda ila raxati zafri, abuna Ibrahim naalat bi hijrihi li awtaanihi ma naala min taalibil faqri, wa Muusa kalimullahi naajaahu rabbuhu wa qad nabada al awtaana min shiddati zafri, wa hada xabibullahi Taaha Muhammadin bi hijrihi qad naala nasran ala nasrin. Moo tax ñépp ñi nga xamante ni am nañu ab cër ca Yàlla, kenn ku ci nekk rek génn nga. Moo tax sëriñ bi génnam gi nga xam ne ci la génn, ci la sauver humanité, ci la sauver aw nitam. Wa bashir zawil islaami turran bi awbati. Te loolu bokk na ci isaar wala asaar yi nga xam ne jeex na, feeñ na ci tukkeem bi, muy ndam loo xam ne am na ko te dootul nax saay ba faw. Suñ borom itam fay na ko, fay na ko fay goo xam ne rabixtu fi tijaarati inda xurbati, bénéficié wu naa ci sama commerce mi nga xam ne moom moo doon tukki bi, mu am ci ndam yu rëy rëy. Xam naa ngir résumé ko rek, dañ naan ndekete sëriñ bi dafa amoon mission bu mu amoon. Mission bi muy contrat boo xam ne daf ko signé woon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Saadu Abihi nettali na ko: inna Allaha kashafa lil awliyaai maqaman aziman la yanaaluhu illa bi balwa min azami al balaya, fa lam yatarashah illa Cheikh Ahmadul Bamba Xaadim Rasul. Suñu borom dafa woo mboolem wali yi ba ñëpp ñëw, mu proposé leen maqaama ju rëy rëy, waaye maqaamum kenn mënu ko am ci lu dul balaa yu rëy rëy. Balaa yooyu ak musiba ya daf caa bokk 286 ci ay balaa yoo xamante ni bala ngaa mën a am la suñu borom digle faaw nga jaar ci. Waaye gis nga lam leen tontu, muy njàmbaar ga ak fit wu rëy wa nga xam ne moom la ca boole, muy moom kat suñu borom ruu gi moom moo ko moom, su ma ko mënee garantil fit wi ak jom ji ak ngor ji mate na ko te dana ko dékku. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam de may ko ndamul ndam lépp lu ma sa ñëw, lu war a bëgg a ñëw ci xeeti nattu yi, suñ borom dana ko yëgal ba mu xam ko, waaye dana ko itam nattu, dana ko tegoo. Kon dafay mel ni rek manees naa wax ne signature contrat ba Daaru Xuddoos la woon, ca ba muy wax naan saafaxani rasulullahi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam musaafaxana ma, nuyonte woon na ak man, waxante na ak man. Waaye travaux yi, muy liggéey bi, fii la tàmbalee, fii la tam liggéey chantier yi fii la commencé, muy Mbàkke Baari. Waaye chantier yi nag, liggéeyub chantier yi ma nga woon ci diggante Mayomba, ma nga woon ci diggante Gabon ak île yooye nga xamante ni ni ko sëriñ bi waxee léegi. Bañ ko fay yóbbu, la taxoon ñuy ko fay yóbbu mooy faat bakkanam, ndax kàmb yooyu ñu daan gas di ko ci dugal, marmaral ko ci ay garab, kenn ku nekk diir ci fetal ngir wuta jot bakkanam. Wax ne wahabanil wahaabu fi sulaasa maa yuxjilul ashrata wa salaasa. Ci bisub talaata la woon ñu woote képp ku bëgg a fekkee fu ñuy reyee si Ahmadou Bamba na nga ñëw. Mbooloo mu ñëpp ñëw, ñu takk ko ci ak garab, kenn ku nekk diir fenn ci ay cëram. Waaye ba ñu soqee rek, suñu borom gàccal na leen, ak yeneen ak yeneen ci yu bari ci yoo xamante ni dafay mel ne dañoo échec door a ñëw. Du lu mu négocier ngir ñibbisi, waaye ñoom ñoo dem ba yëg ne kii kat aw lëjël la ci seeni loxo.
Tax ñu indi ko, déporté ko, jëlee ko Gabon, indi ko. Mu doon loo xamante ni dañoo jàppoon ne dañ ko war a liquider physiquement. Loolu échec, ñu yóbbu ko Gànnaar ngir liquider ko moralement. Loolu itam échec, ñu indi ko résidence surveillance ci Njaaréem. Waaye ba ñuy dugg Njaaréem la leen wax leen: raamu masiri ila Jurbel la da lasasin law aayanu sirra ma fi sayri ma raamu. Balam leen wax ne leen lii ngeen ma indi kat, ngeen jàpp ne prisonnier yóbbu ma Njaaréem, loolu mooy seen échec nag, loolu mooy sama kawe nag ba faw ak sama may. Kon dafay mel ne rek bu ñu doon tënk rek, tukki bi day lu am solo. Fa sayru mawtun ala man naazau wa azan wa annahu xayru ibqan lii wa ikram, mooy ngën gi ak des ci man ak teraanga. Kon loolu daanaka doyoon na sëkk rek ñu ne mooy asaar yi, jeexintal yi nga xam ne tukki bi am na ko. Moo tax bu ñu noddee, bu ñu bëggee noddu, kenn jug noddu, ñu noddu. Bu ñu bëggee julli ji, ñu julli ji tranquillement, dellu siwaat di liggéey suñuy liggéey, te dara du ñu déranger. Kon jërëjëf Serigne Touba. Kon Cheikh Mouhamed El Fadel Sylla, xam naa dañ lay jox rek ci ay kaddu, ndax yow daanaka da nga bokk ci kër gi. Man yàgg naa la fee xam, yàgg naa itam dégg say waxtaan, rawatina ci solo si nga xam ne dëkk bu tedd bi am na ko, al Madinatu Tayba bi nga xamante ni mooy dëkk bu tedd bi nga xamante ni su ma jumul mooy ñetteelu dëkk yi nga xam ne dañ koy tudd di tudd sëriñ bi radiyallahu anhu ci ak moomeelam, te loo xamante ni lu taarix saxal la, nga am ci xam-xam nag, waaye gën ñu ca dolliwaat bu baax itam ci wàccuwaay wi nga xam ne dëkk bi am na ko, ak ñun taalibe yi nan la ñu war a jàppee dëkk bii di Mbàkke Baari, waaye itam ki nga xam ne moo suxat dëkk bi ba tey jii ñu mën a ñëw di ziyaare si, fekk fi ay jeexintal yoo xam ne dañ naan lii sëriñ bi la. Duñ ne rek fii la newoon ak defe-defe fee la nekkoon, mais néeg baa ngi nii moo doon ab néegam, jàkka jaa ngi nii moo doon jàkkaam, diggante bi la daan dem ak a ñëw di xaar nag dogalub suñu borom ci wàcc ci moom. Loola nag ki nga xam ne moo ko taxawu ba tey jii ñu mën cee jot, yaakaar naa ne war nañ ko gën a fàttaliwaat bu baax a baax, bokk yi, ñu xam ne taxawaay la yoo xamante ni yu am solo la. Kon Cheikh Ahmadou Fadal, bismillah, tafadal mashkur.
Bismillahi arrahmani irrahim. Cheikh Abdoul Ahad, Sëñ Abdullahi Jaxumpa, waxtaanam bi yóbbu nañu foo xam ne ngir commentaire sax dana jafe lool ci niveau bu kawe ci xam-xam ak ci am njàngale mu leer moo xam ne yaakaar naa ñi fi teew ñëpp jariñu nañ ci bu baax a baax a baax. Yaakaar naa sax ci ndam yim doon wax ci Serigne Touba, jataay bi ci la bokk ak teewaayam bi. Ñi ngi koy ñaanal suñu borom mu dolli tawfiixam bu baax a baax a baax. Bég nañ ci moom lool. Di ziyaara Serigne Cheikh Jorel mi nga xam ne mooy kilifa gi nekk ci jataay bi, ànd ko Cheikh Mahamadul Fadel Mbacké rakkam ak Serigne Cheikh Gaawaan ak Serigne Baye Serigne ak seen doom yu baax yi fi toog yépp. Daaw junjoon naa fi sax loo xam ne yaakaar naa li ma ci bëggoon wax daa mel ne sax leerut. Damaa wax ne ñaari mbooloo ñoo doon xeex, maanaam kenn ki kenn la ko ànd ak Yàlla ak yonentam ak ahlu Badr, mooy Cheikhu Ahmad al Abdul Xadim, ak am réew mooy français yi. Dafa mel ne réewum France ñoom ñoo doon xeex ak Afrique sowu jant gépp ba lu bari dugg seen loxo. Juñu nga ko ci seen waxtaan, maanaam nangu nañ seeni suuf, rey nañ seeni jàmbaar, maanaam économiquement maanaam dominé nañ leen, nangu seeni ay koom yépp, xayraat, mboolem ressources yoo xam ne am nañ ko ba nëngi ni sax, maanaam loolu lépp teg nañ ko loxo. Mu desal leen nag ñu chrétianisé. Procès, maanaam ñaari procès lañu am, mooy tansir, mooy def leen ay tubaab, mais waaye ñu raxas réew mi ba mu set wicc ci diine, nga xam ne boo amee benn diine bu fi am mooy chrétianisme. Sëriñ Tuubaa taxaw ne wala udahinu, Dawi tanassuri inshaa man yamunnu bi tabassuri abuduhu bi diinihi lislaami muwaxidan lahu maa sislaami. Daane yaquudu Ahmadu ila saada yad'u lmala bil ilmi wal ibada. Maanaam comme àdduna tax koo jóg, moom du xëccoog ñoom àddina, waaye seen projet de société du mën a jàll te maa ngi fi, ndax yitte ji ñu am mooy chrétieniser réew mi culturellement. Loolu du mën a am te ma nekk fi. Man ci jaamu Yàlla ci lislaam lay jeexal sama dund, ci lay woote, te it dinaa woo ñëpp teg leen ci xam-xam ak jaam Yàlla. Loolu mu def ko ba gañe France mi doon xeex ak moom. Waxoon naa fi daaw ne ginnaaw bi nga xamee ne yaakaar naa ci 1887 jàpp 89, ci diggante boobu amaguñ république, adduna bi yëpp ay buur lañu woon, maanaam al gumhuriya amagutoon ci àddina bi. Bi mu demee ba xeex ba jàpp ne jot na boppam, dafa samp arc bu mag pour menace ak bakku, muy Tour Eiffel. Lu mu fay wane ne am na doole, am na ngañaay, ndax xeex na ba rëcc ay noonam. Léegi tabax na réew moo xam ne léegi day tàllal loxoom yóbbu ko fépp, waaye du nangooti kenn di croiser ay loxoom, maanaam kenn du ko croiser le bras, dootu ko nangooti. Loolu symbole la boo xam ne day wane ak bañ ak fas yéene jëm ci kanam. Da nga wax lu am solo, ma ne kon Mbàkke Bari dafa war a nekk ak arc bi nga xam ne mooy symboliser mouridisme fii ci Touba Mbàkke Bari, parce que ki ñuy wax Gustave Eiffel mi nga xam ne moo amoon procès bi, procès tabax Tour Eiffel, ay quelques maanaam année bi yaakaar naa 500 000, 500 000 daal la jàppoon ne su ko amee ci ay tourisme, maanaam maanaam moom li mu bëggoon am na. Wax nañ la ci 2022 bi ay millions ñoo ko visité. Tey am na rajo, am télévision, bokk na ci barab bi tourisme yi gën a mag ci France, nga xam ne économie am daanaka lu ci bari bari ci lay soqi ko. Ñu bari dañuy dem France pour visiter ko. Seen réew moom mi Paris daanaka place tourisme bi gën a am maanaa ci àdduna bi, maanaam ci leen di jural ay koom-koom ak ay tourisme, daanaka maanaam arc boobu moo koy jur. Tey jii ku l'islam concerne rek ci Afrique sowu jant, nga xam histoire Cheikh Ahmad Bamba, Mbàkke Bari war naa nekk ci yow arc boo xam ne boo duggee Sénégal, li ngay njëkk a jawale mooy maanaam bala ngaa dem Touba da ngay ñëw visiter fii, da ngay ñëw visiter fii. Rawatina ñi bëgg Sëñ Touba te yaakaar ko, te xam ne su fekkoonte ne tey projet bi jëlut, tey dara du taxaw. Kon woote boobu nga woote ak wax googu nga wax ne rafet nga njort ci ne at yu néew yaakaar naa ñu bari dañ fi daje. Loolu la Sëriñ Fallu xam. Moo tax bii jumaay Tuuba àggee, mu xam jeexit ji fi nekk, mu ñëw moom moo ko yeesalal boppam. Kan naa ci 1963 jàpp 4, ginnaaw bu jumaa ji àggee, diggante boobu la ñëw fii ànd ak mag ñëpp, ñuy sulli jeexitali néeg bi ak jàkka ji, natt kër gi, woote réewum Jolof mépp ñu ñëw, ñu yeesalaat Mbàkke Bari, ngir barab la boo xam ne fi la Sëriñ Tuubaa amee ngañaay yépp, fi la amoon xijaaban maani'an mina darar, mooy fi la ko Yàlla sécuriser, nga xam ne dara dutu ko mën a lorati. Fi la itam gisee ak ahlu Badr, ahlu Badr fii la njëkk gisee ak ñoom, ak yoonam woowee nga xam ne mooy mujjug état bu tukkeem ba ci géej gi, te Jibril ñëw ànd ak ñoom. Fii itam fi la amee al isma, te isma Yàlla mayu ko yonent, yonent yëpp, mayu ko waliyu yëpp. Mananta bil ismati min kulli darar, ak laxaasa Abdullahi xaadimu rasul dunya wa uxra ismatan wa xay rasul, wa xay rasul, ismatan wa xay rasul.
Am na yonent yoo xam ne ci seen biir mission ci lañ génn àdduna, ku mel ne Yaxya, ñu ko xar mu def ñaari gaal ci biir ay nattu, àggalut mission. Am na wàllu yoo xam ne tey dañ leen a exilé, faat leen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la Yàlla garantiroon ne ko yow wallahu ya'simuka minan nas. Wax nañ ne li jiitu aaye jooju di wàcc, dafa amoon ay garde corps, dañ daa aaye bu kii garde bu ëllëgee kee garde. Waaye bi wallahu ya'simuka minan nas wàccee nag, ci la bàyyi ñu garde ko, mu am isma total. Sëñ Tuubaa fii lañ ko joxe woon al ismatul kaamila, mu ne xamidtu man ya'simuni min ad-darar min kulli shaytanin wa jinnin wa bashar. Kon barab la boo xam ne fi la amee isma, mooy dana dem dana dellusi. Alhamdulillahi alladi yarudduni ila maadin wa yasuunu badani. Loolu ba muy dem la ko waxoon. Sant naa Yàlla bu baax, ndax lor yi lu mu mën a doon mënulu ma dara, maa ngi dem waaye dina dellusi te dara du sikki sama yaram. Maanaam àndaalewut ab léget, indaalewut dara loo xam ne ca tukki bi la ko dalee. Kooku barab bi mu doon liggéeyee, mu bàyyi fi jeexital yi mu fi bàyyi. Am na yoo xam ne ba léegi ni mi ngi fi, ay jeexitali biiram yoo xam ne moom fi la ko bàyyee, fi la ko bàyyi moom, yoo xam ne ba léegi ni mi ngi ci barab bi. Yooya nag Sëñ Fàllu mi nga xam ne Sëñ Tuubaa daf ko waxoon ne ko lu xaj ci yow danaa ko ci def, lu ci xëjul danaa ko xaj-xajal. Yaa nga xam ne da cee mënantu bu baax moom Sëñ Tuubaa ci Sëñ Fallu, ba wane ci ak xereñam. Sëñ Fallu moom mu ñëwaat sañcaat barab bi, indi fi Sëriñ Cheikh Thioro, xam li fi nekk nag, muy barab boo xam ne rënkub Sëñ Tuubaa la, ndax bis nañ ñëw ñu xam ko, waaye Tuubaa faw mu mel ni mu war a mel, ndax loolu ci ak bëggam la bokk, ci ay yéenam la bokk. Kon faw ñu rënku fi. Sëñ Fallu àggale jumaa ji Tuubaa, mu godrone ko, indi courant, indi ndox, indi jàngukaay, defar ay nit, génn ñu bari ñu jàngi, former ay génération yu bari pour taxaw leen ci xam-xam ak sàmm yoon wi. Mu jël barab bi ku ko doy ci njabootam, doy ko ci lu bari, mu defaral ko boppam, yaral ko boppam, mu wut ci moom ngërëmul Yàlla ba am ko, mu wóolu ko ci lépp, mu indi ko fi, mu ne fi yor ko yorin woo xam ne ak ay njabooti Cheikh Mahamadul Fadil yoo xam ne ay doomam lañ, ak ay njabooti boppam, ak ay doomi taalibe, téye barab bi nekk fi at yu yàgg. Mbàkke Bari mel ni meloon. Yaakaar naa wax nga ne su fekkonte ne biñ noddee nii jiit leen te wuñ dem julli ci jàkke ji, su amutoon loolu day nuru échec, waaye contraire bi la, mooy nasru la. Moo tax jumaa ji damay wax ne ramz la boo xam ne lu muy symboliser mooy intisaaru Seex al Xadim ala al jaysh al fransi. Waaw, arc la boo xam ne suñu noddee toujours rek jumaa ji mi ngi wax. Li muy wax mooy Sëñ Musaa Ka nee na garab wànqaas yi ñooy tiitar ba dinaa folat wànqaas ya, dëjji buut ba, sànni ca àll ba, tasaare tool ba. Bi fi tubaab yi jógee, loolu lañ bëggoon. Wànqaas yi mooy mag ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa, ñu tasaare leen. Wax nga ko ci biir wax, ku ne dellu, ñuy dellu ca seeni bokk, ñi fu nañu jëm fa. Mu déjji buut bi mooy car bu mag bi, mooy datt bi, mu yóbbu ko exilé ko juróom-ñaari at. Wax nga ci Lambaréné lu am solo. Lambaréné, Sëñ Tuubaa am na foofu juróomi nawet yoo xam ne lépp ci kawam la taw, juróomi nawet yoo xam ne ci menn mbaar kese kese. Nee na wax na sax ne àgg na ci namm lu ñu toggee Sénégal. Foofu dañoo ñàkkoon xadara, civilisation lool, ba sax am na benn bis boo xam ne li ñuy wax sombi, sombi rek, maanaam ngëbu ceeb boo xam ne da koo jëndulu te dañ koy baxal kese noonu, du am sukkar, du am dara. Nee na dafa fay ñu defaral ko ko, maanaam ngir mu fàttali ko ñami Sénégal yi. Foofu jamono jooju dañoo wax siyaa ba nga xam ne maanaam nit ñi dañ ku xiif da ngay dem rëbb dara rek, gas ak kaña wala nga gas am dara Lakk ko, boo bëggee naan dem ci kii yi wala nga dagg ci xeeti meññeent yi. Am na kër yoo xam sax daawuñu taal cin. Àgg na ci ñoom ci seen bopp ñàkk civilisation goo xam ne maanaam rumuz yooyu muy tudd ci mbindam yi, ku faatu dañ lay suul sa buntu kër, ñii ca mbedd ma, ñii ci sën ba, nga xam ne amuñu sax ay armeer. Day dox di jàmmarloog bàmmeel yi, nga xam ne bu am na boo xam ne daa metti lool. Te suñu borom moo ko defaloon isma ne ko da nga ñibbiwaat ci jàmm. Muy fàttali ko ba xam loolu fi Yàlla nekkoon ak moom ci loolu mi ngi ci ba xam suñu borom ne ko fa ma nekkoon ci sàmm la ba nga ñibbi si, foofu laa nekkaat. Mu daal di bind ne wa alihi wa sahbihi sumusi yaa baaqiyan xama an rumusi, an rumusi. Saa yu ko waxee rek, akramtani bi salawat al xams wa ramadana xaamin an rams, ne Yàlla sant naa la ndax dem naa ba ñëw, musuma faat waxtu, amul koor gu ma musa woor, koor yëpp woor na ko, musa fay benn fan. Ba noppi nag fu mu jortoon na fa lay des, am fa bàmmeel fépp, fenn amu fa bàmmeel. Yàlla dogaloon na ci Tuubaa rek lay tëdd. Kooku nag barabam bii nga xam ne fi la doon liggéeyal Yàlla, Sëñ Fallu jox ko Sëriñ Seex Coro, Sëñ Seex Coro def ci dundam gépp di ko dëgër ci wàllu pas-pas. Koo xam ne lim njëkk a def ci askan ko sant Mbàkke mooy jébbulu ci Cheikh Mahamadul Fadil, dem tarbiya, di jaxasoog ñoo xam ne santuñu Mbàkke, di bay, di xëy, di gont, maanaam lépp lu ab murid saadix di def rek da ko def, maanaam futtiku mbubbum njureelam ak mbokkam, maanaam jaaye ko, jënd ko ak taalibe ak wut ab cër, di liggéeyal Sëriñ Fallu ba Sëriñ Fallu këram ko, yewwil ko boppam, sedd ko cër boo xam ne bu mu ñaq la, cër bu wér. Barab bi du kum soob rek nga ñëw moom ko, du kum soote, kum soobit nga mën koo dékku nii mu mel. Barab la bu bari ay jeexital yoo xam ne jeexital yu wér yu jóge ci Sëriñ Tuubaa, yu diis yu mu fi bàyyi, yoo xam ne ka koy téye nit ku jàmbaare lay doon, ku nangu muñ, ndax barab bi dafa faaw mu am lu mu doon ci, maanaam dafa nekk barab boo xam ne ab camp la daal, camp la, campatu kii la, xarb la, camp la, camp. Faaw boo fa nekkee da nga nangoo ñime maaj, tàggatu ci guerre, ndax du kër, du kër. Maanaam barab la boo xam ne li irhab aduwillah la. Sëñ Tuubaa dafa waroon dajeek ay noonam yu am doole, tàggatu fi. Waxuma la tur Yàlla yu mag yi mu fi doon woote ak xalwa yu fi dugg rek, jeexital yi tur yooyu rek lu diis la ci suuf si. Faw mu aar boppam aar gu wér, ndax bu mu rëfaloog ñoom, wala iyaazu billahi taala, su fekkoonte ne dem na dellu siwut kenn, moom dara du taxaw, te moom rek la lislaam yaakaaroon. Waaye Sëñ Fallu mi nga xam ne Yàlla dëpp na ko kàttan ci Sëñ Tuubaa, moo ko defar ba dëpp ko kàttan, bàyyi ko fi. Moo waxoon na nag Mbàkke Bari ab rënk la, waaye fi mu nekk nii nag ñëpp war nañoo xam ne rënk boobu ñor na. Soo ñëwee ci kër gi tey, doo ko xàmmeek Tuubaa ci lépp. Soo xoolee ndaw ñii nga xam ne itam ñooy daayira Mafatihul Bichri, nga xam ne ay sët Sëñ Cheikh Coro lañ, ñoom ñëpp kenn ku ci ne, ñu ci bari ñii wattu nañ Alquran, ñii am nañ licence, ñaari domaines yi war nit nit yëpp def nañ ko ci ñoom. Moo tax ñu mën a téye ndono li, ànd ko seen wayjur yi. Sëriñ Cheikh, kon ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci sa taxawaay, ci sa dëgër ak sa rakk yi. Koo bokkal Sëriñ Tuubaa, koo bokkal Islam, su ñëwee fi dana la naw, dana xam ne it mat ngaa bàyyee ndono, ndax it bi muy ñëw fii moom itam bakkanam la ci gar ci liggéey bi. Waaw, ndax ànd ak sa njaboot ak say taalibe ñëw sanc ci ab dëkk te yóbbaale woo fa loo fa dunde, yóbbaale woo fa dara, ak gëm Yàlla ak gëm Sëriñ Tuubaa, xam ne fii li fi nekk lépp Sëriñ Tuubaa moo ko fi bàyyi, muy baatin bu wér, ku fi nekk mu taxaw la, nga doyloo dëgër googu, daj fi lu nekk nag, daj fi lu nekk. Waa kër gi daj nañ fi lu nekk. Waxuma la la jiitu Baay Cheikh, waaye nekkuk Sëriñ Cheikh ak rakkam yi rek, dëkk bi daj nañ fi lu ne. Dëkk bi am na ndox, am na courant, am na daara, am na école, am na aw yoon. Maanaam, macha Allah taala, kër yi kër yu mucc ayib la. Ku fi yendu it doo ko xàmmee ak yendu Tuuba. Yaakaar naa sëñ Ablaye, yaakaar naa neex na tey. Kon nga Daaru Minam ga nga yendu ak fii nga yendu, doo leen xàmmee. Xanaa distance bi nga dox tuuti ci kaw tali bi rek. Loolu mooy bàkkul Sëriñ Tuuba. Kon moo tax ma ne Sëti Serigne Cheikh Thioro yi, yéen a ngi bàkkul Serigne Touba ci seen maam. Li fi des mooy fexe ba waajal sa bopp ba mënal sagale Serigne Touba sa jëmm. Serigne Touba def na li muy def ba noppi te duutu yàqu. Waaye nit moom mooy defaru du yàqu, nit mooy defaru du yàqu, nit la moom mooy defaru du yàqu, lislaam du yàqu, waaye ab jullit mooy yàqu. Serigne Touba li ko Yàlla may, barakat yi barakatun la tanxarim, tawsiati ka madadi la tansarim, barke la boo xam ne du yàqu, li ko Yàlla may du jeex. Waaye nag ab taalibe mooy dem ba moom ci boppam, ab taalibe moom mën naa yàqu bu xamul boppam. Ab taalibe mën naa dem ba du mën a du am efficacité bi Sëriñ Tuubaa am, infialiye bi am ci yoon wi ak ci mayu Sëriñ Tuubaa, moom mën naa yàq boppam ba duutu ci jariñu. Kon nag lu kenn ku ne war a njukkale sa bopp mooy ñu aaral Sëriñ Tuubaa yoonam bi, aare ko ci suñ jëmm yi. Ku ne laxasaayu sa jëmm, nga bàkkul Sëriñ Tuubaa ci sa jëmm, nga bàkkul Sëriñ Tuubaa ci sa jëmm. Sëriñ Cheikh bi sëñ Abdullahi Jaxumpa di waxtaan di tudd sëñ Moulay, loolu damay fàttali lu am solo. Gàcceelu Mbàkki, gàcceelu Mbusu bi, te liggéey bi loolu rek la. Liggéey bi dara ëpp ci jom. Sëñ Muntaxa dafa wax ne jom ak ngor rek la. Nee na jom nag ba jom jeex mooy bañ a des ginnaaw, bañ a des ginnaaw. Nit ku ne dangaa war a bañ a des ginnaaw. Daan ne ngor ba ngor jeex nag bañ a ñaaw rek la. Gor su ne war ngaa bañ ñu ne acam, te yaar yëpp def nga ko. Ñi la xam Tuubaa, ñi la xam Jolof, kenn mënu la gàkkal ci dara. Nangu nga jaam Yàlla, nangu nga muñ, nangu nga jaxasoo ñëpp. Ñi nga fi bokkal tariqa ak ñi nga ko fi bokkul ñëpp ñoo la jox respect. Te loolu mooy sagal Sëriñ Tuubaa. Kenn wurte jaare ci sa jëmm ñu yab yoonu Sëriñ Tuubaa wi te ñu lay tudd Sëriñ Tuubaa. Ab taalibe sax da ko war a jomb, waaye kenn du jaare ci yow di xeeb lislaam, kenn du jaare ci yow di xeeb Sëriñ Tuubaa, kenn du jaare ci yow itam di xeeb ndono luñ ko bàyyal. Waaw, kon ku ne sa kër baay, sëñ Modou Muxtaar daa am lu mas a wax lu am solo, yàlla na ko Yàlla yërëm. Sëñ Modou Muxtaar mu ne man Ceerno Mbàkke mooy sama xalifa, faw ma bëgg ko, ndax kilifa yu bari boo demee ci seen pencum maam nee na jumaa ju ne sang nag ba si te mënuñ te dara fa ne, te Ceerno man dafa defar sama pencum maam, defar sama dëkku maam, téye samay donga maam, sama rakka, sama maga may rakk ju sa sëkk ci moom, waaye Ceerno sant naa ko, gërëm naa ko. Loolu maam Alaaji maam Ceerno. Loolu nag li tax ma di ko wax mooy sarak yëpp sant nañ la, ñëpp gërëm nañ la. Sëñ Fallou ngi nii, ñoom ñëpp la gërëm, ndax foo taxaw ñu taxaw fa. Te lii nga def nii seenub saga, ndax boo ko mënutoo nit sam danañ ko jéem ñoom. Kon nag ndokk ba nga ko mënee mënal leen ko, ndokk ba nga leen jiitoo ba noppi wane aw yoon, ndokk bañ la mënee sagoo. Sëñ Malick Basin si nee na kilifa yaar rek ko yàq, ñu jàkk laa mën a jariñoo wala ñu ñàkk laa mën a sagoo, yaar yëpp dara dara du ci. Hada wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Am natiija biñ ci soxla. Sant nañu bu baax a baax a baax. Da ngaa tëjee say wax nag lu am solo, mooy sagal sëñ bi ci sunu bopp. Dafa am bis ci njaareem, am ci donga yi ku dem ci bokkam. Ba mu demee ci tund wa, am ay bokk yu jóge fañ nekkoon ñëw jébbalu ci moom. Mu ànd ak ñoom ñëw ci sëriñ bi, ne ko ñii dem maay seen jëwriñ, dañ ma jox seen bopp. Sëñ bi ne ko loo leen wax bañ jox la sa bopp? Mu ne ko waxuma leen dara. Mu ne tekk ab diir ne ko loo leen wax bañ jox la sa bopp, bañ jox leen seen bopp? Mu ne ko waxuma leen dara. Mu laaj ko bu ñetti yoon, mu ne ko waxuma leen dara de Mbàkke. Sëñ bi geesu ñi joxe seen bopp, ne leen kii lu mu leen wax ba ngeen jox ko seen bopp? Ñooñu ne ko waxuñu dara de, dafa bi mu dikkee ci sunu biir di gan, dañ koo xool mu gën ñu ci jàkka ji, gën ñu ci bokk yi, ëpp ñu yar, Gën ñoo wattu Yàlla boroomam, ñu xam ne ku jokk ci moom mu yóbbu lañ jox ko suñu bopp. Kon loolu lu am solo la. Mooy da ngaa wax lu am solo, mooy fexe ba image u sëñ bi ñu rafetale ko sunuy jëf nun ci biti. Gis nga, am na ku ñuy wax professeur Djigo, Mauritanie la nekk. Dafa moom du murit, waaye bi mu xoolee dundiinu sëñ Tuubaa mu saf ko ba mu bind ci ab téere tudde ko Hayaat Cheikh Ahmad Bamba wa athaaruhu, daal di koy tabu mool ko. Bi mu ko moolee, mbokkam mu nekk Dakar ku ñuy wax professeur Cheikh Kane, ab tukkulóor la, waaye tukkulóor bu bëgg sëñ Tuubaa te bari xam-xam. Mu woo Cheikh Kane ne ko man de damaa def ci sëñ Tuubaa ab téere te bëggoon a gis kenn ci njabootu sëñ bi, ndax jotuma cee daje kenn ba fesal sama yéene ci moom. Cheikh Kane di ko am xel ne ma, woo ma ne ma kii coono yi mu def ba def ay buxuus, investigation yu wóor ba bind téere, damay bañ mu dox ba taseeg murit bu melut na mu war a mel, muy wàññi pastéefam. Daal damay woone ma dama bëggoon nga seetal ma kun mën a dem ci moom fi saa si rek. Ma ne ko man de xalaat naa sëñ Muntaxa. Fekk maa ngi toog ci, wallahi lazim, maa ngi toog sama buntu kër njariñ bi, garab gi Yàlla taw fexeel ma, ma téléphoné Touba, Seexuna Silla mii ne ci sëñ bi sa mbokk wuyu ma, ne ma sëñ baa ngi ni sa xaaral ma jox la ko. Sëñ bi Abdallah la may wax, Abdallah, ma nuyoo ak moom ne ko man de dafa am ku ñuy wax Cheikh Kane, daa am mbokkum tukkulóoram moo xam ne sax bokkul ci tarixal muridiyya, waaye dafa gëstu ba bind téere ci sëñ bi, bëggoon a dajeek yow. Mu ne ma indi ko. Ma ne ko àllarba yi suba ji de ma jaaxal. Mu ne déedéet, amul solo, mën naa ñëw. Ma woo ko ñu déparé, mu déparé Dakar moo Cheikh Kane. Bi ñu jubee Touba ma woote, sëñ bi ne ma, seexu naa ne ma sëñ bi nee na ngeen jàll ci jumaa ji, nga won ko jumaa ji, bu fa jógee nga yóbbu ko ci maktabatu Cheikh, won ko dawaawiin yi te indil ko ko Daaru Minan, mu jullee ak moom tisbaar. Ma ànd ak moom dugg ci jumaa ji di ko xool, yëg ne kii fi mu toll nii mi ngi yëg-yëg ndax ni muy def. Ñu génn ci jumaa ji ñëw ci maktabatu Cheikh, mu xool téere xam-xam yi, xool dawaawiinu mag ñi. Sëñ bi ne ma indi ko Daaru Minam te ngeen dem ca kër gu mag ga, fa la teraanga yi nekk. Su ngeen fa jógee nag ngeen ñëw sama kër, ci kër gu ndaw gi, ñu ànd julli ci Daaru Minam. Bi mu dikkee, ñoom li leen jaaxal mooy nun ñëpp ñetti nit lañ, waaye saal bi fees na dell ak teraanga ci xeeti ñam yu bokkut. Biñ añee ba ñëw Daaru Minam, jigoo toog ci saal bi, Cheikh kon toog, ma toog nii. Bi sëñ Muntaxa waajee di war a génn nag ànd ak nun dem ca jàkka ja, bi mu ne tëllëg kaan bi, jigoo dóor jëbi ci suuf daal ne afdalukum man ida ru'u dukira Allaha taala yuti tudd Yàlla. Daal di joxoñ sëñ bi ne ko na nga xam ne bis nekk tey man professeur la buy wër ci université yi di def ay muxaadaraat, waaye dootuma teew fu ñuy doye dale yoonu murit sama bakkan fekke ko ci kaw suuf. Loolu mooy li nga wax ne nañ sagal sëriñ bi, te kenn ci ñun yéesi ci morom ji ci sunuy jëmm, ci ku amuk matadi akuk doye di na yem ci sa biir, waaye boo génnee ci biti nañ gis sëñ Tuubaa ci sa kaw.
Macha allah, fa tabaarakallah. Jërëjëf sëriñ Abdallah, jërëjëf Cheikh Ahmadal Fadal ci yokk yu am solo yooyu nga xam ne yokkaat nga ko, waaye mu doonaat itam weneen lef woo xam ne dañ koy ubbiwaat rek, mu def ab yóbbal boo xam ne kenn ku nekk ci ñun rek dana ko yóbbuloo, bañ a bokk ci ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi doon wax naan baa du ngeen yàq sama der. Ñu ne ko fasuñ ko yéene de Mbàkke. Mu baamtuwaat ko ba mu yàgg, mu ne leen ndax xam ngeen lan mooy yàq sama der? Bawoo fi man dem feneen ñu di la séen ci loo xam ne neexut Yàlla, neexut yonent bi. Kon loolu Yàlla bu mu ñu dal. Sëriñ bi nag wàcc na, li ko waroon lépp def na ko, diggam ak boroomam lépp mat na, diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, diggam ak jaam ñi. Wax na ni itam lawla nafu nnaasi wa ibadatullahi ma bittu laylatan waxida fi dunya. Budul woon ak jariñ mbindeef yi ak jaamu Yàlla, du ma fanaan génn guddi ci kaw àddina. Te loolu jëfe na ko, doxe na ko, waxe na ko, bind na bàyyi fi. Wax na ne warlul naa leen Di taalifal leen ay téere yoo xam ne ci ngeen di gindikoo, te gindi na képp ku ko jege, gindi na itam ku ko sori ci am njàngale mu am solo. Kon li ci des ci mission bi ci ñun lay doon. Alhamdulillah ba mu amee ci suñu kanam mag ñu mel ni sëñ Cheikh Jorel mi ak ay rakkam ak njabootam, ci sàmmal ñu bu baax a baax ndonol sëriñ bi, ba génération yi ëllëg di ñëw, bu ñu ñëwee fekk fi loo xam ne daf leen di wóor ne mag ña leen jiitu woon de bay nañ seen waar, lañ mënoon ca lañ man ca seen kàttan, def nañ ca lu kawe seen njort. Ba tax na alhammu wal himma bi nga xam ne moo war képp kuy ak njaboot nga taxawu ko ca kala jiitu, mooy lii nga xam ne taxawaay bu am solo bopp njaboot gi def nañu ko. Kon dafa mel ne ñi ngi sant ñëpp, mi ngi bëgg a guddi, ñi ngi gërëm ñëpp, di sant bu baax conférencier bi Sëriñ Abdoulahi Diakhoumpa. Xawma kan de, waaye man de ubbi waat na ma ci yeneen dimension yi gëstu waat bu baax a baax tukki bi, waaye sëriñ bi itam ak mission bi nga xam ne moom la porté, muy daawatu tajdidiya, woote boo xam ne dafay renouveler waat di yeesalaat. Waaye ñi ngi sant itam bu baax sëñ Fallou Silla, moom itam kenn la ci njaboot gi comme ni ma ko waxee, waaye tax na itam ñu bëree bëri di bàyyiwaat xel dëkk bi, dëkk bii di Mbàkke Bari. Kon dañuy daal di jox kàddu gi rek sëñ Cheikh ngir bañ a gën a guddal, mu tëjal ñu jotaay bi. Su ko defee ñu ñaanal bokk yépp rek bis bi nga xam ne moo waral ndaje mi ñu di ko waajal, di bisu 10 fan ci weeru août, tolloog xarajtu yawma sabti saamina achar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Ñu di ko waajal di ñaan suñu borom yóbbu ñu ci ñu fekkee ko ak jàmm te tal ko te defee ko ni ko sëriñ bi bëggee te am ci ngërëmam. Kon bismillah sëriñ Cheikh.
Sëriñ bi ñoo ngi lay dagaan te di la xaaraan ak a ñaan, yow mi sa xol amul kañaan, koo gis defal ko yërmande, di jéema sàmm say ndigal te jéema def lu lay bégal, di dàkk sam xel di fetal ngir bëgg a am sa yërmande, te di la sukkal na jigéen, te di la raamal, di la sopp, di la miin, ngir bëgg a am sa yërmande, te di la jox te doonu laaj, te loonu laaj duñ ko waaj, te lu mu rëy rëy duñ ko xaaj, ngir bëgg a am sa yërmande, te koo ci woo mu daa di ñëw, amaana sax mu sax fi yow, te loo ko wax mu daa di daw, ngir bëgg a am sa yërmande, di la xasaayu, di rañaan, di xëy di gontu duñ fanaan, di daw di waaxu di taraani, ngir bëgg a am sa yërmande. Yow lañu def ngay suñu maam, di suñu baay, di suñu najaay, di suñu gën gi yërmande.
Waaw, jërëjëf, jazakallah xeyr. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Abdoulahi, ñu ngi lay nuyu, nuyu Cheikh Abdoulahat, sëñ Fallu, di am mbégte lool. Ni ma ko waxee rek, am nañ lu kowee njort ci jataay bi. Duñ ko tuddi sax waxtaan, duñ ko tuddi conférence, dañ ko tuddi am njàngale. Njàngale ma leer na nañ. Kon ñu sant ci Yàlla bu baax a baax, di sant itam commission culturelle bi ci seen taxawaay, ndax lépp seenu taxawaay la ñoo ko nos. Li sëñ Fallu wax ne sama rakk yi gërëm nañ ma, man maa leen gën a gërëm, ndax boobu ba tey maa ngi ñoom rek, fu ma toll rek ñu toll fa ak moom. Kenn moo mënul dara. Te dañoo wax ne man manu àdduna ma nekk say bokk, ma nekk ñoom moo tax liggéey bi agsi fii. Kon ñoom it maa ngi leen di sant, leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm leen. Sëñ Abdoulaye, sunu xol sedd na guy guy, sunu xel itam dal na. Bis bi ñu dëgmal, Yàlla nañ ci àgg ci jàmm te daje ci ak ngërëmu Sëriñ Touba. Di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha, sunu borom sàmm ko te bàyyil na ko fi lu yàgg-yàgg, defal nu ci aw fanam lu ko we njort. Di ñaan Yàlla itam Yàlla defal nu jàmm ju yaatu ci biir réew mi ak ci biir bokk gi ñëpp. Ñu ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Ni ko sëñ Fallu junj sànq, sëñ Mahamadoon mu sëñ Abdou Dia daf ma nettali ne dafa toog Cheikh Mouhamadoul Bassir, nee na ba mu yàgg ñu seen kuy ñëw, nee na mu nga yor laxasaay ak naawal ak pakk teg ak këll bu mu def ci kii bi. Nee na bi ñu agsee, Nee na sëñ Bassirou daal moo ne day niru Cheikh Thioro de. Nee na mu sukk nuyu ko. Nee na mu ne ko: "Cheikh, foo bàyyi ko nii?" Mu ne ko: "Damaa bàyyi ko àll." Mu ne ko: "Foo jëm nii?" Mu ne ko: "Damay dem Mbàkke yalwaani." Nee na Cheikh moom mu ne du bés. Nee na nag sëñ Cheikh ne baaxoon na bu gisee ñooñu bu leen nuyu rek daal tàllal loxoom. Nee na mu tàllal loxoom ñaanal ko. Nee na sëñ Bassirou di ko xool. Nee na mu di ko xool, di ko xool, di ko xool ba seen ko, mu ne: "Sëñ Fallou ñeme." Waaw, daane kii di li mu bëgg bu mu ko yoroon mu di ko wut ci man, dama ko koy jox te du ma ko defal lii ma koy def loo. Waaw, léegi naa bëgg sëñ Fallu bëgg déggee daal ne damaa yor lu mu bëgg, kon nag moo cay wut nu mu ci mën a amee. Kon loolu moo di taalibe ci loolu moo ko rafaatal. Ndax boo demee tey bu ñu ne sëñ Touba juróom ñetti dëkk la sant: Daaru Salaam, Touba, Mbàkke Bari. Daaru Salaam mu rafaatale ko rakkam jum gërëm. Kon fii bu ko rafaalaatale sëñ Cheikh Thioro, kon rakkam jum gërëm la. Kon defeenu sëriñ bi rek la roy. Waaw, te moom moo waxoon ci làmmiñam ne sëñ Fallu nee na ko lu dul sëriñ Touba mu dëdd Touba dana am ci barab bii. Nee na daal ko ne yow bu ko wootee, daal ko ne Mbàkke Bari bis lay nekk. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax bi ñu ci Yàlla boolee. Ñu ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla bis bi mu ñu dëgmal ñu àgg ci alhamdulilahi rabbil alamin te weesu ko ci jàmm. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Cheikh Aboul Baraka, Cheikh Mamadou Muntaxa, suñu borom sàmm leen ak seen rak ak ñëpp rek ak yoonu murid yëpp ci barke bi Sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.